Gën waxi ñaareel foofu moom, bismillah.
Déet, ñaareel baax na de, Mouhamed.
Jërëjëf sëñ Ablaye, ñaareel baax na, jërëjëf.
Ah.
Ñaareel baax na moos, jërëjëf sëñ Ablaye.
Ndax fi ne sama ñaareel laa seet si fii Amérique de, defal ndànk de, ñaareel laa ñëw.
Xamoon naa ni Yàlla dana ma jox dëgg balaa ñoo génn fi tey jii. Xamoon naa ni Yàlla dana ànd ak man, mënu maa nekk Mbàkke Kajoor bu noppi Yàlla du ànd ak man. Xamoon naa ni
Am na ku dootul ubbi micro fii.
Damay ragal mu dégg ko léegi sama kër xas ni ah kon ñaareel la ñu xas.
Ok, maanaam suñu soxna boo bàyyi da ngaa bàyyiwul xel rek, waaye man maa njëkk a ànd ak yow ci nangul la suñu ñaan ba noppi wax na yow tamit li ma ko rafaatale, waaye man maa ngi ziyaara sëñ Ablaye.
Ma ni ñaareel baax na de, damay ragal fii ñu wax ma fii dara lu metti, ñaareel baax na lool.
Waaw, am na solo.
Wallaay wallaay, panelu ñaareel yi nga ñëw, ñaareel baax na lool.
Baax na lool te man sama yaay moom la woon, waaw.
Ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Est-ce que am na solo kay? Ok, yal na Yàlla barkeel kay yéen ñi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi. Si Sadio, si Cheikh na xam naa si Ablaye ne xëy na bu xëjul sax, waaye beneen yoon mu wax ñu ban méthode bi mu daan jàngee ak méthode bi mu daan gëstoo.
Waaw, seede gi, mokkal gi nga seede ci moom nii, bu fàttali ko, man maa ngi ko waxoon sax ci jamono yi ñuy waxtaanee ci safar gi, suñu jotaay yooyu ñu daan def. Man ne sëñ Ablaye, li ma gën a yéem ci moom mooy mokkal gi. Xam nga mokkal pas saqa mokkal wàllu culture nii sax, mais mokkal gi ci li nekk ci lu bëree bëri loo xam ne ba koy wax du tiim téere te da koy wax ci façon boo xamante ni maanaam fasaaxa boo xam ne si bi yéeme na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, loolu man maa ngi ko doon wax ci jamonoy safar gi pour wane ne sëñ Ablaye, balaa nga koy xam dëgg-dëgg nga dégg ko muy wax te fekk nga xam dara suuf néew ci téere yi.
Ndeysaan.
Mooy li sëñ Cheikh na Ndiaye Ibnu Jalal mi di seede. Sëñ Cheikh na Ndiaye Ibnu Jalal mi itam borom xam-xam la, wax dëgg Yàlla.
Eh, xam naa ko. Laa ilaaha illa.
Waaw kay, mu ngi noonu. Waaye maa ngi lay nuyu di la ziyaara.
Da ngay gis ñu bëri booy def émission, sëñ am buy def ak émission, ñoom dañuy def conducteur. Mooy tey dañuy bind, nga joxe ay question, nga wax ngeen préparer émission bi balaa ngeen di ñëw. Waaye buy ñëw, du kenn si ñun koo xamante ne day préparer conducteur wala nga préparer questionnaire te loo ko posé mu
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallahi dëgg la.
Moo tax dangay sawar parce que 22 heures ngay préparer ba ngay dem, doo préparer question, doo préparer dara, ndax dalay noppal. Te boo demee sa lu la sa xel jox rek, boo ko posé mu tontu la.
Mu tontu la.
Ndeysaan.
Nit loolu mooy mawsuwaa yi, maanaam nit koo xamante ne maanaam li dajee ci moom ci ay xeeti ci maanaam ci wàllu ci xeeti xam-xam yi day bëri bëri goo xamante ni foo ko laal rek mu dem. Loolu mooy mawsuwaa. Sëñ Ablaye ci jëmm yi nga xam ne ay mawsuwaat lañ ci la bokk.
Loolu de moom da ngeen may soññi rek, da ngeen a bëgg ma baax ak moo gëstu ji rek.
Ah déedéet, déedéet, maanaam da nga koo doon. Dëgg Yàlla da nga koo
Wallaay wallaay, si yow la nekk rek.
Waaw, waaye ñu ngi lay siyaara, di la fay nuyoo, di la siyaara, di la ñaanal borom subhaanahu wa taala mu sàmm la. Xëy na loolu soxna Wali di ñaan noonu, xam naa nga ñëwal ñu ci rek Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ndax xam naa am na mbokk mu ma doon bi ñuy soogee tàmbali sax ndeke yaay ki ko war a def, am na mbokk mu ma ci doon ñaan te man itam xam naa ne xaw ma ci dara ma ni.
Ah déedéet, xaw ma ci dara kay.
Yàlla woo matal ñu koo xamante ni ndeysaan xam na ci dara. Sëñ su ma juumut sëñ Laay Gay la woon.
Sëñ Laay Gay la, sëñ Laay Gay la moo ko laajaatoon léegi.
Waaw.
Sëñ Ablaye, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaye sëñ Ablaye, boo ñu mënee ñëwal ci kan mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara ak ñaata ak lan la dund ak Serigne Touba radiyallahu taala anhu, ak lan la ko xidmaal, ak itam lan la liggéeyal yoonu murit, ak mag ñi nga xam ne ñoom la yaroon, ak bërëb yi nga xamante ni moom la jotoon a sanc, ak liggéeyam fan la gënoon a fësee, ak mbindam itam ci bu ñu doon delloo ci mbindam itam fan lañ ko gën a mën a gëstoo, xam dëgg-dëgg kan mooy Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ok.
Waaw, xam naa kon dañ koy tënk rek.
Sëñ Ablaye, bala
Dañ koy tënk rek, xam naa ne li kii yëpp ci jeudi incha Allah lañ koy egg incha
Waaye tey suñu chance la. Xam naa sëñ Ablaye, ñu ngi lay fay nuyoo bu baax, tey bég bu baax.
Waaw, sëriñ Chouaïbou, sama sëriñ.
Ñi ngi bég bu baax te di la fay nuyoo te di la ziar.
Yow kat yaay sama sëriñ.
Wallaay ndeysaan, xamoon naa ni di nga ñëw, ndax dangaa ñëw jox ma dëgg joo xam te ne si teg nga ma ci kaw dëgg jooju daal, féetu na ma ci kaw suñu Seex naag ñoom sëñ Maam rek gaa yooyu noonu. Ñu ngi ñaan Yàlla, ñu ngi ñaan Yàlla ci barke Seex Ibra Faal, suñu borom gën laa dolli bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin, amiin.
Comme li soxna Ulli ñaan, ñun ñëpp moom lañu sàkku, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Ndeysaan.
Ni sëñ Cheikh naa dugalee laaj bi ak ni mu ko waxee noonu, loolu lépp bëgg des na, bëgg na, bëgg na koo xam sëñ Bara. Waaye nag ma dolli ci Suuf si nga xamante ni si dañ koy tudd di tudd sëñ Baara di suufu Mbàkke Kajoor. Ak fi jot a xew ci jaar-jaar ak li nga xamante ni si dayo bi nga xamante ne Mbàkke Kajoor am na ko ci yoonu murit. Waaw, xam naa ne nag moom du doon lu ñuy kii, ndax Mbàkke Kajoor daa yaatu, li fa xew daa bari. Loolu nag moom taw feexi la sëñ Baara la jum am ci sëñ Touba, du ko Yàlla sama borom defal ci sëñ Touba. Loolu nag moom bëgg nañ ci nga ñëw ci bu baax. Ñun ñëpp ñoo ngi ne ci suuf di teewlu. Man nag damay tëj sama micro, wax dëgg Yàlla, parce que ndax bu ma bëggee jooy, bëgguma sëñ Cheikh naa gis samay jooy, ndax tey dama am.
Déet, maa ngi tuub de.
Bu ma bëggee daanu jël tamit, kenn du ma ko tee mën a def. Waaye noo ngi sant bu baax mboolem.
Sëñ Ablaye, ñun ñëppay tëj suñu micro
rek. Waaw, ñëpp ngi lay déglu daal. Li sëñ Cheikhouna wax, sëñ Cheikhouna Ndiaye ak sëñ Cheikhouna Niang ñi, ñoom lañ wax itam lépp dëgg la ci seere si. Lii nga def rek firnde la, ndax ñun ñi ñëpp bëgg lu baax rek moo ne fi bàyyi. Waaye bi nga ñëwee ba léegi ñëpp gis nañ bëgg gi ak cofeel gi nga xam ne ñoo ngi koy wane ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Loolu nag sama xel da caa sori, ndax jamono yi nga xam ni moom la ñu nekkoon ci daara ja, nit ku mës a am njëriñ wala ku baax koo xam saa bu mësaa na ñëw suñu xiif dañ rek, bu ñëwee itte ji donga yi di am ci moom day mel ni moo amaat, moo feeñaat fii.
Ndeysaan.
Bu géej xasee ñëw moom soxlaatuñ tepp tepp. Kon nag sëñ Ablaye.
Ndeysaan, da ngeen a baax, da ngeen a baax rek, waaye man seen ndongo la. Waa, xam naa ñu wax ci laaj boobu tuuti rek. Bu dee Cheikh Mouhamadul Amin, nga xam ni turam rek daf koo wane. Al Amin mooy ku ñu wóolu ki, bokk ci turu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ni woowee nañ ko ci Màkka, te booba ci njaal beenam la laata yónni gi. Ñépp xam ni ku wóor la woon, bu waxee ak yow dana sàmm lam la téyel, boo ko dénkee sa alal dana sàmm la nga ko dénk, lu mu wax ak yow boo ko vérifié lu wér lay doon. Ñu tudde ko Al Amin, ki ñu wóolu ki. Sëriñ bi tuddewaat sëñ Baara turu tedd woowu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam amee, muy Muhammadul Amin. Sëñ bi tam wax ci moom ni am na ñett ci ay leeram. Kenn ki bi mu feeñee, sunu boroom moo ni ko bàyyil ma séddoo ko, mu ni banaa ko ci loxol sama boroom, muy Cheikh Mamadou Fadal. Ki ci des nee na Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi may liggéeyal moo ni bàyyil ma séddoo ko, ni banaa ko ci loxol Yonent bi. Ni waaye sëñ Baara, Alquranul Karim mii sama xarit di sama téere moo ni bàyyil ma séddoo mbiram, mu ni teg naa ko ci loxol Alquran. Inna Cheikh Mouhamad al Amin bi yaddil Quran la waxoon. Kon bu dee nag ku bëgg a waxtaan ci kilifa, faawu nga waxtaan ci nasabam, maanaam dañuy wax askanam, juddoom. Faaw nga waxtaan tam ci ay injazaatam, maanaam dañuy wax ay réalisation, ay jëfam yu mu fi jëf. Di nga waxtaan tam ci ay jikkoom, muy ay axlaaqam, nga xam ni jikko yu rafet la ko Yàlla joxoon moom Cheikh Mouhamadul Amin. Bu dee nag ci askan wi nga xam ni sama mbokk la, man mii di wax, ñu nga bokkee ca Kokki, nga xam ni ku am askan wu rafet la. Loolu sax Sëriñ Fàllu waxal na ko magam: Laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil joodi wan nasabi. Waaw, nee na sëñ Baara kenn du gam-gamle boppam ak moom, du ci xam-xam, du ci lewet, du ci tam askan wu rafet. Askan wu rafet kenn du ci gam-gamle sa bopp ak sëñ Baara ngir askan wu rafet bu ko Yàlla tànnal. Nga xam ni diggante Ndaam ak Kokki yépp ay mbokkam lanu, ak Mbàkke. Boo xoolee wéy juróom wu jigéen di sunu maam soxna Aminata Lo radiyallahu taala anha, doomi maam Tafsir Maxtar Bintaloo bu ñomre la. Maam Tafsir Maxtar Bintaloo bu ñomre, ko ne xam na ñomre, maam ya ko taxawal, maam yooye ñu teel a bañ lañu lu bañu, ñu teel a bëgg lañu lu bëggu, ñu fonk diine islaam lañu. Ndax maami sëñ Baara ci meen muy sëñ ñomre bokk na ci ñi njëkk a taxaw jaamaarloo xeex ak Faidherbe ngir bañ ñu not leen, ngir sàmm seen diine.
Boo déggee ñoom rek, baat bi day baatu pël, mu ngi firi ñax moo xam ne ñax mu lakk la ba wow, ndax booba suufu ñoom rek dañ koo xeexoon taal. Ñoom ñépp ñuy sàmm seen diine, tax taalante am ak xeex ngir sàmm seen diine. Foofa la Sëriñ Baara bokk kon ci meen. Maam Aminata Lo xari maam tam mi nga xam ne ca la bokke ci Sëriñ Kokki. Boo xoolee suufu Kokki moom suufu Alquranul Karim la, suufu sàmm la, seen ndono mooy téere bi ak njub. Sëñ Baara bokk ci loolu. Ki nga xam ne mooy waajuram bu góor di Mawlaana Cheikhul Xadim, moom doo gis kenn ku mel ni moom. Lu sa bët sori sori, lu sa dégg yaatu yaatu, loo wër wër, doo gis kenn ku mën a mel ni moom, ndax loolu ko Yàlla defal la, muy jagle joo xam ni sunu Borom la soob mu def Sëñ Tuubaa muy kéemaanu sunu Borom. Loolu Sëriñ Musaa Ka wax ni wa yaxluqu maa laa ta'lamuun ay Sëriñ Tuubaa. Alquran dafa wax ni Yàlla nee na dinaa sàkk lu kenn dul xam. Waaw, Sëñ Musaa Ka nag nee na ki kenn dul xam, nga xam ne léppam kawtéef doo nga ko wër, mooy Sëriñ Tuubaa. Sëñ Ibrahima Diop Almashari mi ma tudd léegi, ba mu koy melal dafa wax ni fatan xattu lam yasmax zamanun bi mislihi walaw kasurat qiilul qulaati wa qaaluha. Mu ni fatan in xakamta annahu fardu asrihi fa anta izan yaa saahibi xaakimun adal. Yeneen Sëñ Tuubaa daal jëmm la joo xam ni lu wax ji bari bari, lu nettali yi bari bari, soo nee jamono mësta tabe ba indi ko mel ni moom, loola wax nga dëgg gu wér ak lu wax ji bari bari. Boo nee jamono mësta feeñal ku mel ni moom, mu ni bu doon àttekat nga, yaay àttekat bi gën a maandu, àtte nga ci maandute, ndax li wër sëñ bi lépp kawtéef la. Kooku mooy weejuram kon wu góor. Cheikh Mouhamadul Amin feeñ ci dëkk bu tedd bi nga xam ni mooy Touba. Loolu tam di jagle ju ko ci Yàlla defal. Kenn ci njabootu Sëñ Touba rek moo ko nuru te jigéen la, muy soxna Mariama Kunta Mbàkke, moom it Touba la feeñe. Mooy rakki sëñ Fàllu, moo topp ci sëñ Fàllu, ndax xam nga sëñ Baara dafa topp ci sëñ Modou Moustapha. Yàlla nag atte sëñ Modou Moustapha moom Daaru Salaam la feeñe, sëñ Fàllu tamit Daaru Salaam la feeñe, waaye seen rakk yooyu topp ci ñoom, ñoom ñoo feeñe Touba. Moo tax sëñ Baara fii Sëriñ Touba sunu yaakaar tëdd, moo nekkoon keesuk sëñ Touba di këram. Foofee la Cheikh Mouhamadou Lamine gane àdduna. At mi tam 1891 la, weer wi tam weeru décembre la woon, mu ngi toll ak 29 décembre 1891 ci la sëriñ Baara feeñe Touba, feeñe ci barabu sëriñ bi. Sëriñ bi tudde ko tur woowu ma la wax. Feeñam it jagleem teel cee feeñ, ndax xam nga nit dina gane àdduna sax te nekk boroom cër te dara mën naa bañ a feeñ, waaye moom keroog bi mu feeñee la ay xar baaxam tàmbalee feeñ. Bu déggee sëñ Moussa Ka ni keroog bis ba mu feeñee ci daaru duniyaa la daam xettali xeetam bi xayri sunuya. Ne keroog bi sëñ Mouhamadou Lamine Baara feeñee rek ci la sëñ Tuubaa commencé xettali xeetam wépp. Waaw, amul settee, ñoom ñëpp la dimbali ci feeñuk sëñ Baara. Ndax la ca gën a rëy, wax nañ ni bi mu feeñee sëriñ bi dafa woo mag ñi. Ñee mag ñi nag mooy ñu njëkk a jaayanteeg moom di ko liggéeyal. Ba ñu dajee mu ni addayfu haza qad ataakum min Allahi bi jamii matalibikum, maanaam sama gan gii ma am indil na leen ci Yàlla seen boroom ci ñëw gii mu ñëw bokk sama njaboot. Mboolem li ngeen doon sàkku am ngeen ko tey ci ñëw gii sama gan gii ñëw. Mag ñooñu wax nañ ni sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ca la bokk. Te xam nga sëñ Ibrahima Sarr Njaañ bokk nañu njëkk a jaayanteeg sëñ Tuubaa. Moom sax jaayanteem jiitu na sëñ bi di taxawal yoonu murit, ndax dafa nekkoon ci góor Yàlla gu ñuy wax góor gi Mouhamadou Lamine Ndiaye. Booba sëñ bi taxawalagul yoonu murit. Ñoom ñaar nu waxtaan waxtaanu baatin, maam Mouhamadou Lamine Ndiaye ak Sëriñ Touba. Bi ñuy wax ba mu yàgg, Sëñ bi di feeñalal góor googee li mu denc te Yàlla jox ko ko. Mu jékki-jékki di wax ca kaw moom sëñ Touba. Góor googee ni ko: "Ah, maag yow rek a nekk ci tóokóor bi, toolu kër gi, ni ngay waxe ci kaw nag?" Mu ni ko dafa am keneen ku ñuy yëddu, bëgg a bokk ci waxtaan wi, am lu muy seet. Booba sëñ Ibrahima Sarr Njaañ la, mu ngi leen di bàyyi xel. Ca la déggee lu tax mu doyloo sëñ Touba ba faaw. Moo tax dafa ñëw ni ko: "Lu mën a xew, xawma di nga wooteem doo woote, waaye jébbal naa la sama bopp." Moo tax am na ci mag ñi ñu wax ni moom kon ku ko njëkk a jébbalu xamuñu ko, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Loolu sax moo sabab bi sëriñ bi yónnee jañal ngële ca Saalum, waroon faa yóbbu soxnaam si mu njëkk a dëkkoo, muy soxna Jature, te mu jur taawub sëñ Tuubaa, soxna Fatja. Sëñ bi santoon mag ñi: "Kan moo mën a yóbbul soxna si, joxal ma ko sama rakk ju tudd sëñ Mbàkke Soxna?" Sëñ Mbàkke Soxna moomu, sëñ Abdul Xaadir mu mag maa ko jur. Sëñ Abdul Xaadir ak Maam Mor Anta Sali mi jur sëñ Tuubaa ak sëñ Mbàkke Kajoor, ñoom ñett bokk maam Balla Aïssa mi caatu maam Maaram. Sëñ Abdul Xaadir doomam bi tudd sëñ Mbàkke Soxna, moom la sëriñ bi wax nañu jël sama soxna si ma njëkk a dëkkool, joxal mag ko. Bi sëñ bi yónnee Mbàkke Kajoor, booba mag ñi dañoo gàntal ñi ci ëpp, ndax booba xamaguñu sëñ bi li mu denc. Dañ koo teg nawle boo xam ne day jàng ak a jàngale rek. Kum ko gaaral nga ni ko daal: "Bëggoon naa laa demal, waaye damay bañ a jël bind, damay bañ a jël bind", parce que booba jël leçon, jël darsu, ñu bindal la leçon bu bees moo leen gënal àdduna ak li ci biiram jàng. Te ku nangu dem yónneen, distance bi nga nar a jugee Mbàkke Kajoor dem ba Saalum, di nga romb ay fan, kon mën ngaa romb bind. Ko ne ni ko daal damay bañ a jël bind rek, joxe ngant. Ba ko sëñ Ibrahima Sarr Njaañ yégee, ca la ñëw ni ko: "Dégg naa da ngay yónnee, man de boo ma yónnee ma demal la." Sëñ bi ni ko: "Ndax booba demee sama yónneen doo jël bind ne sa moroom yi gàntal?" Mu ni sëriñ bi: "Dem sa yónneen moo ma gënal xam téere yépp li ci biir, ndax xam naa li Yàlla denc ci yow." Loolu dugg ci sëñ bi, dugg ci xolam lool. Sëñ bi ni ko: "Kon ñëwal demal ma, waaye boo séqee jéego di dem sama yónneen bii, dinaa la muril téere boo xam ni waa suuf gisuñu ko. Waa suuf gisuñu ko mooy lawul mahfuus. Dinaa la muril téere bële ca kaw sunu borom di bind mbir yi avant muy agsi ci suuf. Dinaa la muril téere boo xam la nga fay jàngee waa suuf duñ ko jàng." Ibrahima Sarr Njaañ bi muy dem dañ koo muril kiiraay yi. Nee na bi mu defee ay jéego la tàmbalee gisi xar baax. Mu jël fas wa, jàpp ca tarika ja, teg ci soxna su tedd soo si sëñ Tuubaa yoroon, yóbbu ko ba Saalum. Te dafa dox ak tànkam, moom daa wommat fas wi, ni du teggin, du yar, du taalibe, ma toog ci kaw fas toogandoo ceeg soxna sama yaakaar. Noonu la def ba yóbbu ko Saalum, jox ko sëñ Mbàkke Soxna. Bi muy ñibbi seet dani du teggin fas wu soxna sëriñ bi toogoon ma toogaat ca kaw. Noonu la ko wommate waate ba agsi ak moom. Moo waral sëñ bi defal ko jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Lettre boobu sax man amee naa tarjumaanam, ndax murid yu bari amuñu tarjumaan ci, dañuy wax noonu bayit yi rek, ñetti bayit yooyu, waaye tarjumaan ju rëy ko jiitu. Ca la sëñ bi di waxee ni ko: "Nuyu naa la nuyu goo xam ni mu ngi am wàccuwaay bu toll ni wàccuwaayu Kaaba ga ni mu gën a tedd ci bërëb yépp, di la nuyu nuyu boo xam ne mu ngi am wàccuwaayu guddik Laylatul Xadri ni mu gën a tedd ci guddi yépp, laata ma lay ñaanal di la jox leetru ngërëm bi." Kon sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom nga xam ni ci bi sëñ bi jotee ndigal ci Mbàkke Kajoor taxawal yoonu murit mooy deuxième, maam Adama Gueye rek a ko njëkk a jébbulu. Kon bokk na ci mag ñi sëñ bi wowoon bi sëñ Baara feeñee. Sëñ Masamba Diop Saam nga xam ne moom tam ku teel a topp sëriñ bi la, seen ànd dafa jiitu yoonu murit di taxaw, ndax bi muy jàng xam-xam ci góor gu baax tudd góor gi Moor Bëtoor Saar, di ko jànge fi ñuy wax Saam Saar. Yàlla dogal booba Maam Mor Anta Sali miy wéyjur sëñ bi daana dem di seeti góoruk sëriñ googu. Bu fa mas di dem day jàpp ci loxol sëñ bi ànd ak moom. Bu sëñ bi masaa ñëw day wéet ak sëñ Masamba Diop Saam ci genn suufu garab, laaj ko téereem fu mu toll, bu ko wanee sëñ bi toppaatal ko téere ba. Looloo ko mujj yéem bam ni kii du nitu kese, parce que téere bii ma koy wan te ay mag yi 60 at di ma ko jàngal, Te su ma ko wanee maag moom ñoo maase, mu wax ma lu ma mësta dégg ci téere, kii am na leneen lu Yàlla denc ci moom, kii de gëm naa ko. Loolu mooy li sabab sëñ Masamba Diop Sam toppi sëñ Tuubaa ba fekk ko Paataar. Paataar la ko fekk, mujj gi di ko bayal aw sasam, ba ñu bay bàyyi ko, ba ñu añ bàyyi ko, mu naqarlu ko. Bi mu ñëwee, sëñ bi ni ko: "Lu ñëggal sa kanam gi?" Mu ni ko: "Xawma woon ni am na ko la bañ, Mbàkke. Man kat lii ma lay bayal dañuy añ jama bàyyi." Sëñ bi ni ko: "Muñal, bu nu eggee yow mal xiyaam añ ba benn lay doon. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la Yàllay jox añ ba. Sama loxo bu tuuti bii la koy teg, maa koy séddaleel añam, di ko séddaleel reeram. Su boobaa ku ma séddul añ di nga yendoo dëñe, ku ma séddul reer mu fanaanee fande. Masamba Jóob, bu boobaa dinaa la sédd yàgg ku aju ci yow añ bu gàccee liñ la xañoon ci àdduna." Jaar nañu fu bari mook sëñ Tuubaa. Daana bokk ak lal njaal benn sëñ bi, waaye dafa dem ba jëmmi jamono maam Cerno ko bëgg a dimbali rek, ndax booba maam Cerno du mag, ndaw la, waaye mu ngi jàng alquran. Sëñ bi tëdd ci lal bi suba, moom ak sëñ Masamba Diop Sam. Maam Cernoy jàng ba tollu sootul xasas, sëñ bi mel ni ku ne ci xaal, ni ñokket taxaw, ni ko: "Waaw góor Cerno, noonu ngay jànge alquran yi sunu borom ji, noonu la ko Yàlla binde ca lawhul mahfuus, mu nga ne la may seen, yàqoo ci dara." Loolu daane la sëñ Masamba Diop Sam jël, mu ni: "Bis ni ki tey defatuma la morom, duma bokk ak yow lal." Ca la wóoloo sëñ bi ba faaw. Kon ñoom seen topp sëñ bi jiitu na yoonu murit di taxaw, waaye mag ñi buñ ko waxee ca la bokk moom sëñ Masamba Diop Sam. Taxawaayam, sëñ Ibrahima Diop Masar nee na: "Laqad alima al aqwaamu hatta al bahaimu bi anna raqiba saami bil xaqi qaimu xariirul olal haadil Masamba allazi xawa maqaaman wana anhu suyuqul awalimi wa fi sidqi faaruqun wa fi lbaxsi daygamun wa fi joodi wa fil hukm luqmaanun wa fil joodi xaatimun." Kon kooku yéeme la woon. Bokk na ci ñi nga xam ni bi sëñ bi wax mag ñi nañ ñëw wax li ñu bëgg mu defal leen ko ci darajey sëñ Baara mi gane àdduna, ca la bokk. Ka ca topp mooy sëñ Daam Abdourahman Lo. Xam ngeen ni mook sëñ Tuubaa ay weer rek la ñu mage, sëñ bee ko mage ay weer. Ñu bokk jamono ci lu jiitu sëñ bi taxawal yoonu murit, mooy ci mag ñi la. Moom la sëñ bi féetale woon jàngale alquranul karim, mu koy jàngalal njabootam gépp. Sëriñ bi sax am na bis ci soxnay barzaq yi, kenn ci soxnaam di ko wax: "Danoo bëggoon nga ñaanal sëñ Ndaam Abdourahman Lo mu am li ponkal yi ci sa kër gi am, mu am ko moom it, ndax moom kat nun ñii nga jël dénkuñu ko mu ñuy jàngal, ñuy sa njaboot. Bala moo jox njabootam nun lay jox, balaa njabootam di xéewlu nun nooy xéewlu, te gëm la képp a tax Mbàkke mu def ko." Waaye ko ko wax keroog, sëñ bi dañu ko: "Tuubal li nga ma wax." Mu ni ko: "Tuub naa ko, Mbàkke." Sëñ bi ni ko: "Dellul tuub ko gaaw." Mu ni ko: "Tuub naa ko. Kan moo ëpp, kan mooy ponkal sama kër ba ëppale sëñ Ndaam Abdourahman ci man? Lu tax ngeen di wax loolu? Ko bu ngeen ko waxati mukk. Bu yombal xiyaamee, bu ma ko fayee li ma defal ci alxuraan, ku jàppoon ni ponkal la sama kër dina xeeb cëram, dinaa ko fay ba ñëpp rus." Kon ponkal yooyu, sëñ Ndaam Abdourahman Lo ca la bokk. Ka ca topp mooy ki ñëpp xam di maam Cheikh Ibrahima Fall, di baabul muriddiin, di buntu yoon wi, nga xam ni gëmam ci sëñ Tuubaa mosu cee dellu ginnaaw. Bëgg na ko ba jeex tàkk, ba nekkatut sëñ Tuubaa rek a nekk ci moom. Sëriñ bi ni: "Bëgg leen ko ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg ko ngir li ma bëgg, wala ngeen bëgg ko ngir bëgg maa bëgg." Daal ni Ibra Faal dey bàyyi na boppam, bàyyi boroomam, bàyyi ay mbokkam ngir gëm gu ma gëm képp ko yóbbe lii. Waaye nag amee na ci ñett: bàyyi gi mu bàyyi boroomam ngir sóobu moo tax ma jàppaat ci loxoom, yóbbu ko ba ci boroomam, ma marale koog boroomam, boole koog boroomam, ba kudul man gënatoo ko àgg ci boroomam. Mu bàyyi boppam ngir man, ma téyel ko boppam, defal ko ci boppam lu mu mënalul boppam. Mu bàyyi ay mbokkam ngir man, ma boole koog mbokk yu gën ci moom ay mbokkam, muy Baay Faal yi, moom képp moo leen di doy. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci mag ñooñu sëñ bi woo ci Touba bi sëñ Baara gane àdduna 1891. La leen sëñ bi wax: "Sama gan gi indi na leen ci Yàlla mboolem lu ngeen doon sàkku. Su yeboo nag lu waay bëgg na ko wax fii, sunu borom dina ko may, ndax gan gee toll noonu ci borom bi." Muy sëñ Baara. Ca la sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ mi sëñ Touba Waxal ma sama boroom na ma saxal ci li nga bëgg yow Sëñ Tuubaa, ndax xam naa ni li nga bëgg mooy la mu bëgg, mooy la ab yanantoom bëgg. Sëñ bi ni ko Yàlla nee na may na la ko ci darajey gan gi. Daal di wax Sëriñ Masamba Diop Sam, waxal li nga bëgg nu may la ko ci darajey gan gi. Mu ni li ma bëgg yow Sëñ Tuubaa mi ma koy laaj yaa ma ko gën a xam, waaye boo ma koy defal daal ci barkeb gan gii nanga ci boole ak nite, ndax xam naa ni nit lu mu mën a yor ci cër bu nitewul du ko garde. Sëñ Tuubaa ni ko ku ñaw nga tubaarkàlla, waaye may nañ la ko. Daal di laaj sëñ Daam Abdourahman loo ma ca topp ci magel, ana loo bëgg nu may la ko ci darajay gan gi? Mu ni ko li ma bëgg mooy ñett. Sëñ bi ni ko yan yett? Mu ni ko bi ci njëkk, sama baay bi ma jur ku mbokkal askanu ndey bu ëllëgee na mucc ci sawara. Sëñ bi ni ko Yàlla nee na juboo na ci ak yow. Mu ni ko bi ko ñaareel, man mii di la liggéeyal yaakaar la, bu ëllëgee ku ma bokkal askanu ndey na mucc. Sëñ bi ni ko Yàlla nangul na la ko. Mu ni ko bi ko ñetteel nag mooy taalibi bu la yaakaar gëm la yow Sëñ Tuubaa, ka ca njëkk ba kay mujj a nekk murit àdduna tukki, bu dee am na ci ku tooñ borom bi tooñ guy waral ëllëg mu topp ko dara ci daan wala punition, nañ ko teg sama kaw man, dugal ko sama compte ma gàddul ko ku la yaakaar, te ku la yaakaar ëllëg mu mën a mucc. Bu dee luñ koy teg nañ ma ko teg. Sëñ bi ni ko nag loolu sunu boroom nee na faw mu am charte bu mu ci wékk, bàyyi ma laaj ko ko. Ni tekk ba mu yàgg, sëñ bi ni ko sunu boroom nee na mën naa nekk ci kaw tey jii nga ma ko waxe ba keroog ngay dem barzaq, bis bu jot da ngay naafila kaamilu alquran bépp ci yaari rakka, ñaari rakka lay naafila kaamil bépp. Mu ni ko mën naa ko te dinaa ko def. Nga xam ni bu lu mu xat-xat, lu mu sonn sonn, bu guddee bu kàbbaree, bu jàngee Faatiha teg ca Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, Mayda, lan am, Laaraaf, lan fal, Tawba, Yunus, Hud, Yusuf, Raad, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisra yi, Kahfi, doora sujjóot, dem deuxième rakka jël Mariama ba minal jinnati wa naas. Nga xam ni def na ko diirub 52 ans, ndax 1891 bi sëñ Baaray feeñ la ko entamé, ba 1943 la wàcc liggéey moom sëñ Daam Abdourahman. Sëñ bi door ni gees ne ana Ibrahima Fall? Mu ni ko maa ngi. Mu ni ko waxal li nga bëgg Yàlla may la ko ci darajay gan gi maam. Maam Cheikh Ibra Fall ne eh ah neel Yàlla yow mi jote ca moom nee ko na ma may ma lay gën a bëgg rek, di la gën a bëgg rek, Mbàkke laa bëgg, na ma defal ma lay gën a bëgg rek. Kon loola ñu waxoon ñoom ñëpp mag ña bañ koy wut, sëñ Tuubaa lam ca gàlloon mooy feeñuk sëñ Baara. Loola tax sëñ Musaa Ka ni keroog bis ba mu feeñee ca daaru duniyaa la daam xettali xeetam bi xayri sunya. Kon ngoog Yàlla tam dogal na sëñ Baara yàggul ak baayam ci zaayir, baayam dem ci géej gi. Xam ngeen ni sëñ Baara bu feeñee 1891, 1895 di ñeenti at lañ la am, sëñ Tuubaa dem ci géej gi bàyyi ko fi. Ba pare njàngam bari woon ay rëq-rëq. Rëq-rëq yi mooy jamono boo xam ni metti na, ndax ñu ngi leen dénk jàmbaari lislaam maam Cerno borom bayteeg maqaama, rakki sëñ Tuubaa ju dëggal ja, ka mësta dellu ginnaaw, mësta weranteeg moom. Sëñ Tuubaa ni bu fekkee gëm ma paaka la rendi nañ ci Cerno. Cerno man donga nekk ci moom, maa njëkk ci moom, maa mujj ci Cerno. Lu Cerno amut dama koo amut, lu ma am dinaa ko jox Cerno. Dénkaane koo wóolu dama ko wóolu, duma war mukk, dootuma ko mere mukk. Maam Cerno moomu bi mu gàddoo njaboot gi nekk ci ay xat-xat, tubaab bi di ko bind ay lettre naan ko tasaareel daara yi sëñ Tuubaa ji ndax mu ngi sunu loxo ne ci géej gi, soo ko deful ñu jëm ci sa kaw te dañ la taal, taal njaboot gépp, taal daara yi. Maam Cerno ni weddiwuma leen, waaye kon man ngeen di njëkk a taal, waaye sëñ Tuubaa duma jox lu may sànni, dinaa ko téye xaar ko ba mu fekkaat ma fi. Booba xam ngeen ni contexte bi yóbbul, bari na sax ku jege sëñ Tuubaa xaw a dellu ginnaaw daw, ñenn ñi tiit ngir ragal tubaab ci boobu jamono, ñun ñi di nëbb seen identité. Maam Cerno taxawu njaboot gi. Kon booba sëñ Baaraan ci ñeenti at war a jàng nag, nga xool jàng ak fi sëñ Tuubaa teg njàng ak ni mu rawee ñëpp, mu ba fi doomam mu toll ci ñeenti at. Sëñ Tuubaa mi dem ci géej gi juróom-ñetti leer la fi bàyyi, juróom-ñetti doomam ñoo fi nekk, juróom-ñetti doom yoo xam ni ka ca mag 17 at la am, mooy soxna Faati Ja. Ki ci gën a néewi at mooy sëñ Baara, toll ci ñeenti at. Sëñ Tuubaa wan leen ginnaaw dem ci tukki bi, ni sama kër tas nan ko, wéetal nañ maag samay soppe, tasaare samay njënd ci kaw Rasulullaay mi may tagg.
Te lu ma ko tagg xeeb naa ko, ndax moom laa bëgg. Xusuuriya xallat wal ahlu anni tafaraxat li matxi lazi anhul madiyu qasiru. Ñu génn sëriñ bi, mu ba fi sëñ Baara, waaye maam Cerno taxaw nag da nga xam ni njàngam àgg na. Maam borom saam taxaw, mi magi sëñ Tuubaa di seen mag, taxawu leen ci njàng. Nga xam maam Cerno ngi jàngale boole kook liggéey bi, sëñ Mbàkke Buso ngi jàngale boole kook liggéey bi, maam borom saama ngi jàngale boole kook liggéey bi, sëñ Baara nekk ci diggante bii. Peste bi dugg fi tam, xam ngeen bi mu fi duggee muy feebar bu doy waar, ku mu mës a laal c'est fini, dañ koy wàllante. Ku mës a faatu sax ci peste bi dañuy taal say bagage. Man mii di wax ak yow, sama baay, baayam ak ndayam yëpp ci peste bi la ñu demee. Nga xam ni sama baay mag la woon, waa ca mag ñu njëkk ñi la, waaye nee na ma baayam ak ndayam, man xawma samay maam, ñoom ñu xawma leen ñooñu, waaye nee na ca peste ba la ñu demee. Boobu ku ci mës a faatu dañuy taal say bagage, nit ñi di dawante, mu metti lool. Boo jàngee ku mel ni Albert Camus, livre bi mu bind mu tudd La Peste, entre les deux personnages Rieux et Tarou, da nga fa jàng lu bari ci peste bi, ni muy manifesté woo ci mala yi ba dugg ci nit ñi. Mu nekkoon lu metti lool ci boobu jamono te tiis. Ku mu laal rek, boo wàccee liggéey dañuy taal say bagage. Bi mu fi duggee nag, dafa song njabootu sëñ Tuubaa gépp, tëral sëñ Baara. Sëñ Baara dafa dëddoon tawat, sonn ba tollu ci diggante dund ak dem. Maam Cerno ci lañ mës a gis rangoñam di tuuru. Maam Cerno li muy rëy rëy aw fit, keroog rangoñam tuuru na. Lu tax mu tuuru? Ku toll ni sëñ Tuubaa dénk ma njabootam, teggi ñépp wóolu ma ci, doomam ji nar a des ci sama loxo, tëdd nii ba ni làcc nar a dem. Ah, daal ni kon bu fekkee Yàlla mës naa laa naafila loo nangu, wala ma farata loo nangu, wala ma defal la loo nangu, maa ngi def tawasul di dogu. Da ko wax ba rongoñi di toq. Bu dee dangaa nar a jël doomi sëñ Tuubaa ji mu ma dénk di Seex Mamadou Lamine, mu toll ci 4 at, toll ci war a àggalem njàngam, jëlal sama doom ji ma njëkk a gis ci àdduna, muy sëñ Modou Awa Balla. Nga xam nga bi sëñ bi demee ci géej gi rek ba teg ci atlam, sëñ Modou Awa Balla feeñ 1896. Maam Cerno bi mu tuxuwaatee dem Guy Ngor a sancaat ci ndigalu sëñ Tuubaa, ca la sëñ Seex Awa Balla feeñ, yaa xafaara zunub. Mu ni nag kon bu fekkee doomi sëñ Tuubaa gi daa nar a dem, na sama doom dem man Cerno, wala ñu jël sama yaay mu dem, waaye moom bu mu dem. Nga xam dafa ñëw fekk lettre boo xam ni mu ngi ko fekk, lettre bi mbind maa ngi tooy xip. Sëñ Tuubaa tontu ko ca ni ko: Cerno, sa doom jooju du dem, sama doom du dem, dinaa jël siwaat ci jàmm, ngeen am jàmm. Nga xam ni kon borom Daarul Muxti taxawu ko, njàngum sëñ Baara àgg ci difficulté nag, ndax xam ngeen sëñ Baara amoon na difficulté yu laal làmmiñam ba waxam setul woon. Ni mu daan waxee, boo dégg naan bi wax naan day rekk day duy wax noonu du leer, parce que booba tawat ji moo ko def noonu, moo transformé làmmiñam. Déggam tamit déggu baati na ca ëpp, ay dégg bi demoon na ba neexul ngir tawat jooju ko daloon. Kon ci condition yooyu ci la àggalee njàngam. Loolu yombul. Ba pare muy ki nga xam ni moo ëpp lu mu bind ci doomi sëñ Tuubaa yi, ki nga xam ne tey jàngam ci condition bu metti, da ngay wax ni kon kii moom fu mu jaar ba jàng lii, ba pare ëpp ci ñépp ay téere yu mu bind ci xam-xam. Kon ngay xam ne tawféexi sëñ Tuubaa dugg na ci, ndax li mat a xam mooy wéy juróom bu jigéen di maam Aminata Lo dafa demal sëñ Tuubaa, dafa demal sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo xëy bis ni leen dem mënta ñàkk, sama borom kat soxla na ma, ma dem wala ma am ku ma demal. Su ma amut ku ma demal nag, man mii maay dem barsax wuute ko. Maam Aminata Lo ni ko man kon maa lay demal, ndax sa dund amal na njariñ xeetu yenant bi, bàyyil ma demal la. Sa doom yi nag, mu ni ko sama doom yi, sama mbokkang fi di soxna Awa Buso, ñu bokk kër gi, dana àggale nampi doom, àggale ma sama nampi doom, te man Mbàkke ma demal la, jàmm ñëpp am jàmm. Kon soxna Aminata Lo dafa demal sëñ Tuubaa, ci la ko ndox suuf laal, fekk sëñ bi di taxawal julli. Bi sëñ bi sërmalee ñu koy wax, fekk nañu mu dog, mu ni dañ ci diisoo maag moom ba juboo ci, man la demal. Keroog la sëriñ Tuubaa teggee sëriñ Baara ci kaw wéejuram ba mu toll ci nàmp. Keroog sëñ bi xaalu na, nekk ci xaal joo xam ni dani ndayam ji demal ma ngir gore ak mbaax ak wóolu ma, ngir bëgg ma dimbali islaam. Doomam ji toll ci war a nàmp, nàmpam àggul, dinaa summiku ci moom zahir ak baatin, dinaa dimbali sëñ Baara mi. Moo tax def na ca mbir ca ngay xamee ni sëñ Baara dañ koo dimbali, borom jagle la.
Moo tax gis nga sëñ Baara bi ko sëñ Moussa Kay woy dani ci xarnu bi day woy doomi sëñ Tuubaa yi kenn par kenn, ba agsi ci sëñ Baara ni nan tagg Ahmadul Amin, moom la ñu may siral masuun. Sirul masuun rek kuñ ko may loolu moom benn affaire la. Xar baax la feese ba ni guun, bàyyi baa ko lëm ci xarnu bi. Baatin ba jaaxal na Kajoor, boo ko gisee moo tax ñu far ko lëm ci biir, soo ko gisee mu ngay bangiir ni kuy lu mat ci xarnu bi. Daal ni fab na ca baay ba yen wu diis te niroowul ak boroomu tiis, kuy rooti mooy dex gu fees mën naa duyal waa xarnu bi. Faj aajo moo ci gën a gaaw, lu mu wax boroomam ñu ne waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Dégg nga lam ca teg, day woy te jànguloon xaraf, dégg nga, day woy te jànguloon xaraf, te man xam du ca suruf, moo man arab te man wolof, jommal na gaa yi xarnu bi. Parce que xam-xam bi ci sëñ Baara nga xam ne tey li mu bind ci téere te li mu lakkale ci téere nag, ma wax la ko, bari na téereem yu nu gisul. Li téere yi bari bari, boo gisee mbindam dafa niroog mbindum sëñ Tuuba. Boo xoolee téere bu mel ni yaa rabbana innal wara tadarau jooju, dangay mel ni sëñ Tuuba ko bind. Boo xoolee téere bi tudd Bushraki yaa arda Tuuba, boo xoolee téereem bu mel ni Surul Masuun, boo xoolee téereem bu mel ni Munawwirul Bunyaan, boo xoolee téereem bu mel ni Saadatul Abraar, boo xoolee téereem bu mel ni Inni Ma'allaahi, boo xoolee téere bu mel ni Zahabul Ibris, man li ma ci xam ci téere xamu nu mu toll man ak yi ma ci yore. Te loolu lépp mu bind ko ci comme contexte boo xam ne c'était pas facile, mu fexe ba bind ci xam-xam boobu. Nga xam ne sëñ Baara li gën a yéeme bi ko sëñ Tuubaa di bindloo alquranul karim ci 12 jours, 12 fan la bindal sëñ Tuubaa kaamil jox ko. 12 jours mu bind kaamil bi. Waaw, ni ko kéemaan la. 12 jours mu bind kaamil bi jot ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Kon loolu wane na sëñ Baara jagle yi mu teel a am, jagle yi ci gane addunaam, waaye jagle yi ci am njàngam, jagle yi ci njabootam. Xool leen tam njaboot li ko ci Yàlla may, te ku mu am ngay wàlluy, ku mu am ngay wàlluy, koo ci miin danga naan kii ëpp wilaaya. Fi mu ne mag ñi mus sëñ Moodu Baara taawam, loo wax ju la sëñ Moodu Baara ma feeñe woon Sànnoosi, kenn melut ni moom ci njaboot sëñ Baara. Ña xam sëñ Abdul Aziz Baara, loo wax ju ne fekk naa mu def loo xam ne kenn mësu ko def. Ñi xam sëñ Abo Madiyaana benn ci man ca Touba Yëmbal Dakar, mu toj ko lu ne def na ko ci kimtaan. Ñi xam sëñ Mustahin ca Cilmaxa, ña xam sëñ Moodu Aysa, ña xam sëñ Abdou Kumba Suuna, ña miin sëñ Sidil Muxtaar borom xilaafa ga, ña nga xam ne ñoo miin sëñ Moustapha Finance, ña miin sëñ Bas Building nga xam mooma yar, ñeneen ñeneen ñeneen. Sëñ Baara dafa njaboot te ñoom ñépp noonu la ñu mel ci ak wilaaya ak ci xam-xam fees dell. Mu nekkoon tam boroom yërmande moom sëñ Baara, parce que dañuy waxtaane sëñ Baara ci anam boo xam ni ñi njëkk di deewaan ñoo yàq lu bari ci yoon wi. Dañuy wax loo xam ne ay xuraafaat, jàppe ni sëñ Baara da daan lakk rek fu mu toll ak day taal ak day lore ba ñu bari di ragal, te fekk yërmande ji moo ëpp lépp. Boo xooloon li mu bind jëme ko ci jullit ñi, lu leen Yàlla aare ak nu mu leen dimbalee ak nu mu leen taxawoo ak ni mu bëree yërmande, nga xam ni daana xëy kanam gi néew yi, buñ ko laajee mu ni daa am natt bu doon dal Sénégal naroon na sonal jullit ñi, moom laa doon tatafu di dajeek moom, sànni naa ko ci géej gi, moo néew yi sama kanam gi. Lu nekk def na ko ci kéemtaan pour bëgg nit ñi mucc. Ni mu bëree woon yërmande, nga xam ne daana dem ci ku néew doole gane ji ko, taalibe bu néew doole mu gane ji ko. Lan la jublu ci gane ji taalibe boobu? Buy gane ji du gane ji ko am alal, day dem ci ku néew doole yorut dara, mu xëy bett ko gane ko. Lim ci jublu mooy ñi koy ziyaare ci kër ga mu dal, buñ ñëwee lañ fay bàyyi ci ay hëddiya, di ko tegal, di ko tegal, di ko tegal. Su dajalee loolu ba mu bari, mu jox ko ki mu gane ji woon te mu néew doole. Bu fa jógee kooku mën a tabax këram, defar, mën a jekk. Kon loolu lépp day wane yërmande Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ni mu wóoloo Serigne Touba, nga xam da koo gëm wóolu ko. Boo demee ci mbiddam da ngay gis lu nekk ñaan na ko ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, dégg nga ca Bushraaki yaa arda Tuubal yow ma nilti ala kullil bilaadi bi haza cheikh kulla ula, mu ni hazal huwa alxadimu allazi najal muridina min kaydil maridi fa haazu thula wal amala fa mislul dayfiki lam yasfar biha baladun ma in yura baladun yabghi bihi badala. Ci xasida googu ngay gis muy wane ni Sëñ Tuubaa mooy ki faj sunu aajo, wóolu ko lool, ñaan ñaan yoo xam ni yii mu ngi ko jëme ci mbas mi, peste bi fi nekkoon, yii mu jëme ko ci réew mi.
Yii mu jëmee ko ci jullit yi, yii mu jëmee ko ci xam-xam, yii mu jëmee ko ci mbokk gi, yii mu jëmee ko ci yeneen turux yi lu leen boole. Kooku mooy jëmmi Cheikh Mamadou Lamine Bara, ci koo xam ne 45 ans képp la dund, 45 at nga réalisé ci lu toll noonu, ba fi njaboot ku mel noonu, ba fi téere yu toll ni mu fi yi mu toll, def fi xar baax yi mu fi def, mbiram toll nii mu toll ci ko dund 45 ans. Ndax xam nga am na ko koy laaj sax, defe naa Mbàkke Kajoor goog ngay gis, nga xam mooy jeunesse yoonu murit, mooy njaal benn gi di cosaan li. Fa la sëñ Tuuba amee ndigal ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxawal tariqa boppam. Loolu Mbàkke Kajoor la. Fa la maam Cheikh Ibrahima Fall jébbaloo, fa la ki njëkk a jébbaloo di sëñ Adama Gueye, mag ñi njëkk a jaayante fa lañ jaayantee. Mbàkke Kajoor la loolu amee. Mbàkke Kajoor googu xam nga Maam Mor Anta Sali moom moomee woon dëkk bi, mi weejur sëñ Tuuba. Waaye ginnaaw bi mu wàccee liggéey te Yàlla atte rakkam doonu dëkk ba nekk fa di sëñ Mbàkke Kajoor mi ngay dégg, rakki sëñ Maam Mor Anta Sali la, sëñ Ibrahima Mbàkke la tudd. Doomam ju ñuy wax sëñ Amar Fall Mbàkke nekkoon foofe. Sëñ Tuubaa moo joxoon ndigal sëñ Baara ni ko demal foofe wéttali sa mbokk moomee muy sëñ Amar Fall Mbàkke, sa wéjur bu baax woowee. Sëñ Baara ñëw ci wéjuram woowu, mu xajal ko fa, mu dëkk fa ba mujj gi. Gis nga ne ma yaatoo Mbàkke Kajoor ba tey ji, Mbàkke Kajoor Mbàkke ba yépp ak yaatuwaay ba di liggéeyu sëñ Baara bi jëm fépp. Ay ku wax ñu ne borom Mbàkke Kajoor, te looloo ko indi. Mbàkke Kajoor nga xam mooy jeunesse yoonu murit, fa la xar baax yépp nekk tey di dëkkam. Loolu rek wane na jagleel sëñ Baara gi mu am. Boo xoolee dëkk bi mu ganee àdduna, wax naa la léegi ni la loolu jagle la, parce que ci mboolem njabootu sëñ Tuubaa gu góor gi, moom rek moo ganee àdduna biir Tuubaa, moom rek. Kim ko séqal mooy soxna Mariama Kunta, jigéen la, mooy rakki sëñ Fall. Nga xam ni nàmpuk sëñ Baara soxna soosu moo ko ci yaatal, ndax maam Awa Buso bi muy nàmpal soxna Mariama Kunta, fekk sëñ Baara yaayam dem, sëñ Tuubaa jox ko ndigal na nga boole ñaari njaboot gi di leen nàmpal. Booba ñuy séq ween wa. Kon loolu moo waral sëñ Baara matal kóllëreem, mu ni comme ween wii sama jigéen bii dama cee xajal ndax moo ko moomee, man la sama yaay wàcc, moom mu xajal ma ci weenu weejuram bu jigéen, ñu séq ko maak moom. Te li ma nàmp ci weenam 6 weer la, dinaa ko fay juróom benn turandoo, juróom benn doom la ko tudd. Waaw, maanaam soxna Mariama Kunta, sëñ Baara tudd na ko juróom benn doom, nee na benn doom bu ne day fay wenn weer, ndax moo ma xajal ci weenam 6 weer. Nga gis booba sëriñ bi daana yónni góor gu ñuy wax sëñ Samba Jaaga Jóob, sama mbokk la, ca Tuubaa Tul la ko daan yónni, muy indi xaritu la biir. Sëñ bi daana ko rattaloo seen meew. Bu ñëwee daje sëñ Tuubaa day jël leget gi tiim ko, ñaan ci ba doyal, tifli, nañ ci jox sëñ Baara mu naan, jox ci sëñ Moodu Maamun taawu maam Cheikh Anta, moom it yaayam daa teel a dem ci boobu jamono, mu naan, jox ci soxna Mariama Kunta. Moo tax ñu garaaw ñooñu, sëñ Tuubaa leen doon defal loolu. Waaw, soxna Mariama Kunta, waaw. Kon sëñ Baara ay xasaais, li ñuy wax ay jagle la ko sunu boroom defal ci anam yépp ci biir kër sëñ Tuubaa. Mu nekkoon boroom yërmande, nekk tam ko matal kóllëre diggam ak ñi mu bokkal ñépp diine ji ak ñi mu bokkal sëñ Tuubaa. Magam ja ko Yàlla booleel ñu bokk yaari weejur, muy sëñ Moodu Moustapha al Karim, wegoon na ko, respecté ko, fonk ko, réyal ak taalibeem ci moom. Ba am na bis waa daayira bu ngaay bi indil ko ay dàll ak ay maxtume. Sëñ Modou Moustapha daal ne sama rakk ji de bu doon sol ay dàll ki maxtume ma jox ko ko sëñ Baara. Ñu ne ko dina ko sol kay Mbàkke, mun dama mësta gis mu solal ma ko, moo tax ma jàppoon ni du ko sol, ndax mësta nangoo taxaw ci wetu magam sol ay dàllam ngir respecté gu mu respecté sëñ Modou Moustapha. Diggam ak sëriñ Fàllu mu mel ci noo xam ni da koo bëgg xër ci moom, ba alaaji Baara mi mu ko tuddee, yéen ñëpp ngeen xam ko. Alaaji Baara Fàllilu nekkoon na xalifa sëñ Touba, mooy sëtu sëñ Touba bi njëkk a nekk xalifa sëñ Touba. Bi mu ko tuddee sëñ Fàllu, bi ko sëñ Fàllu tuddee sëñ Baara, bi sëñ Fàllu demee Màkka 1928 ba ñibbisi, bi mu ñëwee di ko seet si, dani ñaara ma indi ci yow la wax sëñ Fàllu.
Damaa ñëw ndokkeel si la ci aj Màkka gii nga demal yoon wépp, waaye ñëw tamit ngir nangu si sama turandoo bi ma tudde nga jox ma ko. Sëñ Fallou ni ko waaw waaw, ba ma la ko tuddee laa ci noppi, jëlal Alaaji Baara ngoog. Mu jëlee fa Alaaji Baara yóbbu ko fu ñuy wax Balal ci yoonu Xelkoom bi, jox fa ko ñuy wax sëñ Moodu Amar mu fay jàng xam-xam moom Alaaji Baara. Ginnaaw bi 1936 bi muy war a génn àdduna, moom sëñ Baara moo ñëw ba ci dëkk ba sa sëñ Moodu Amar Balal, woolu Alaaji Baara ba mu ñëw, mu ne ko damay tukki tukki bu sori, te fa may tukki duma ñëw léegi, te sëñ Fallou dama laa tuddee, ma bëggoon laa defal xaas, defal la xar baax, tàllalal ma ñaanal la. Booba la ko jox lem koy jox, waaw, daal di ñaanal turandoom Alaaji Baara. Ginnaaw bi xam nga la sëñ Fallou nag door a jël Alaaji Baara joxe ko Jaamal Siise, jox ko sëñ Abdoulaye Siise ca Jaamal Siise. Loolu moo lay wan ne tarixa yi ñun ñëpp benn lañu, ndax sëñ Fallou loolu la ci doon liggéey. Dañu sama doom ji dama ko yóbbu mu dem Jaamal. Sëñ Jaamal taalibe seex la, waaye foofu laa koy joxe mu jàgge ci xam-xam. Sëñ Jaamal jàngal na Alaaji Baara ba mu fees, mu bind lettre sëñ Fallou ni ko lu ma xamoon xamal naa ko sa doom ji nga fi indi woon. Loolu mooy lislaam. Nga xam ni kon sëñ Baara noonu la mel ak njabootu sëñ Tuubaa gépp, mel kook lislaam bi. Boo xoolee diggam ak Cheikh Mouhamadoul Bachir wéejuru sëñ Muntaqa, sëñ Baaraay ki ko tudde ñetti doom yu bokkul, ñetti doom tudde na ko sëñ Basiiru Mbàkke. Am na kum ko njëkk a tudde mu wàcc, mu tudde waat ko sëñ Basiiru Xujja Jeng mi ñëpp xamoon, tudde ko sëñ Basiiru building ma doon liggéey ci building ba retraité. Nga xam ni man moo ma yar sëñ Bas building ba ma koy xam booba ñun ay xale yu ndaw lañu, yor daayira bu tudd Masaalikul Jinaan ci Géejawaay Daaru Xan ci jamonoy sëñ Abdul Ahad. Ñu daan dem ci sëñ Abdul Ahad, mu ni nag bu leen ñëwati, boole naa leen ak sëñ Bas Baara sama dooma, te gërëm naa ko ndax sëñ Baara ko jur, mu nga Géejawaay, di leen fa dem di ko wettalikoo. Nga xam ne ñun dañ daan dem di seeti ji sëñ Bas Baara. Nga xam ne 83 laa ko xam, 1983, booba ñun ay xale la ñuy jàng, dañu fay dem di ko fréquenté ba ni retraité ay 92 93, building administratif la doon liggéeyee ñoom doomi sëñ Baara, ñu ko daan fréquenté. Sëñ Abdou Lahad ñu boole ak moom. Moom it sëñ Bas moo ma wax ci làmmiñam ni ma sëñ Abdul Ahad de moo ni ma sëñ Basiiru, li tax ma bëgg la, sa bàyyi sëñ Baara ma njëkk a defal ñeent ci ñi ma bokkal sëñ Tuuba. Sëñ Baara ma njëkk a tudde doom, sëñ Baara moo njëkk a tudde sëñ Abdul Ahad doom. Nga xam ni ki mu ko tudde sëñ Abdul Ahad tuuti la ko mage, ndax bi sëñ Abdul Ahad feeñee 1914 ci njaareem, bi ñu koy tànnal tur, te sëñ Tuuba wax ci ay wax yu yéeme ni sama doom ji am naa ci moom yaakaar, ak yeneen yoo xam du waxi biti, wax ca ni ëllëg du tas sama yaakaar, li ma bëgg dina ma ko defal, wax ca ne gane àddunaam ci nangam ak nangam sunu borom wàcce na ko ci. Ba muy wax kéemtaan yooya, sëñ Baara da koo fekke mii magi sëñ Abdul Ahad, mu ni sama baay di tey ni mu waxee ci doom ji mu am, su ma ñibbee doom ju ma Yàlla njëkk a may muy góor dinaa ko tudde sama rakk ji ñu doon tudd tey. Xam ne sëñ Tuubaa àgg na ci ni ku mën a wax turam te muy dëgg du ëllëgee doo lakk, Abdul Ahad. Nga xam ne sëñ Baara ba mu demee ca jamono yooyee la am sëñ Abdul Ahad Baara, tudde ko sëñ Abdul Ahad. Kon sëñ Bas Baara nee na ma sëñ Abdul Ahad nee na ko li tax ma bëgg la, sa baay sëñ Baara borom guy mind moo ma njëkk a tudde doom, moo ma njëkk a bindal ñaan gu yéeme ci loxoom jox ma, moo ma njëkk a may dalli bot ak mbubb ci jamonoy sedd ma koy sol di ko gunge fu mu daan dem di gane ji. Mu ne jaxasoo woon nañ ñun ñaar ba mujj gi su ma dajeeg moom dama naan ko wàllu yu Kajoor na nga def, loolu sëñ Abdul Ahad daan tooñe, wàllu yu Kajoor na nga def. Mais sëñ Baara ni ma bul waxati wàllu yu Kajoor, wàllu yu fépp laa déy, wàllu yu fépp la. Waaw, nga xam noonu lañ meloon. Diggam ak sëñ Abdul Qadir, sëñ Abdul Qadir imaam doomi sëñ Tuubaa, sëñ Abdul Qadir moo ni wàllu yu Yàlla yi, wàllu yu Yàlla yi am na ci ñoo xam ni Yàlla dina jox ay fital, fital mooy pistolet, waaye joxu leen ay wal, joxu leen ay bal yuñ ci def. Am ci ñu mu jox ay bali kese, mais amuñu fital guñ ko def. Sëñ Abdul Xaadir ay wax de, am ci ñu mu jox bal ak fital, waaye joxu leen ndigal pour ñu tiire. Naa ne am ci ñu néew a néew ñu am bal ak fital, am ndigalu tiire te duñu luppi mukk, lu ñu diir jam ko. Daal ni sëñ Baara noonu la mel ci nguuru sunu borom gi. Loolu sëñ Abdul Xaadir ko seere. Noonu lañ bëggante woon. Nga ñëw ci sëriñ Abdul Ahad Wax naa la seen diggante, sëñ Abdoulaye sax tudde na ko doom, mu ngi fi, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Souhaïbou sama sëriñ borom Madiyana tudde na ko doom, mooy sëñ Baara Souhaïbou, mooy rakki sëriñ Mourtada Souhaïbou, soxna Ami Sill moo leen jur, sët lañu ci sëñ Masamba Xëri Sill mu maam Maxtaar no ndumbe maar Sill ma jullee Maam Mor Anta Sali ci seen meen. Nga xam ni kon noonu la demee ak ñëpp, noonu la mel ak sëñ Abdoulaye borom dër bi, noonu la mel ak sëñ Ibrahima, noonu la mel ak sëriñ Saliou, noonu la mel ak sëñ Mourtada, ah noonu la mel ak sëñ Abdou Samad. Ñoom ñëpp a bëggoon sëñ Baara, ku nekk wagar ko, ku nekk di xool ci moom sëñ Touba, ku ne di xool ci moom yéeme gi ak mbaax gi ak tab gi ak yërmande ji. Kon yàlla na nu yàlla yóbbu ci màggalam ak jàmm. Ah, guddi na te dañ doon barkelu rek, bañ a teggi ndigal.
Amiin, amiin.
Waaw, dañoo bañ a teggi ndigal rek.
Wallaay, wallaay.
Wallaay, 5 heures lañ jëm, 5 heures
moom xam naa ni waxtaan bi dafa am koo xamante ne ndax daf sëtam daf ko fekki. Sëtam nag mooy sëñ Soyibu bii di wax. Moo tax. Waaw, moo tax tey xam naa ne waxtaan bi moom lañ koy jagleel te mu di ko ñaan.
Sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou, sëñ Souhaïbou fu mu ci bokke waay, bëgg naa koo xam de.
Sëñ Soyibu wuyul, sëtam la de, sëtam direct la. Waaw. Si ñaari côté yëpp, ndax way juróom bu jigéen.
Boo yeexee day reer de.
De instant xam naa ne dafa àll nii, moo tax nanguwul ubbi micro bi.
Ah, Nga tijji sa micro de, man xam naa ne su ma ñëwee nga tijji sa micro.
yéen a ngi tooñ de.
Sëñ Soyibu, sëñ Soyibu, gindi ñu tuuti rek, du la wàññi dara.
Sëñ Ablaye, soxna Aminata Lo.
Waaw.
Ak ki jóg ak maami sama waajur bu jigéen ñoo bokk lépp.
Ah.
Waaw, sëñ Xaadim Awa Ba itam mu sëñ Baara.
Waaw, caatu sëñ Baara, waaw. Waaw, sëñ Xaadim Awa Ba, caatu sëñ Awa, caatu sëñ Baara, borom Kébémer, waaw.
Moom it doomam yëpp samay doomi ndey lañ.
La ah, yow de sama mbokk nga. Man fi mu ne sëñ Xaadim Awa Ba, sëñ Saaliw xalifaam ni mu ma bëggee.
Waaye ñoom ñëpp samay doomi ndey lañ.
Léegi day pare xam sëñ Abo Madiyaana nag moom daa am fu ma jaar ak moom.
Xaw ma ko def lii de, waaye tooñ na ma de. Lii moom ki ko soxna Oumy daa wax ji moom ëpp na lool.
Ndeysaan.
Sa taalibe yi ñoo lay wey ji fii.
Ndeysaan.
Ok, jërëjëf sëñ Ablaye, alaa kulli xaal sant nañ bu baax a baax, wax dëgg yàlla, ci waxtaan wi, ci ni nga ko ñi ngi ci ñëwee lépp, wax dëgg yàlla. Ndax kenn ci man dese na maa xam taarixu sëñ Baara dëgg-dëgg.
waaw Ndeysaan.
Daanaka man bu may gëstu taarix ni dëgg-dëgg fekk ku ci bind. Moo tax ñi nga xam ne dañuy setoo ci kilifa yi, luñ mën a gën a góorgóorlu pour gëstu histoire.
Waaw, sëñ Baara de sax daa bind nag moom neex naa waxtaan, daa bind lu bari.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Xam nga moom li gën a nekk xar baax ci moom, nee na yàllaa ko jàngal. Nee na Yaa hëddayta nii, yaa hëdiyan allamta nii, shaqayta nii kaxa safa rabbayta nii, allamta nii yaa rabbi bin ladunka ilman yaqin yal aza wa shakka.
dëgg la.
Waaw, nee na Waaw, koo xam nga yàllaa ko jàngal moom, waaw.
dëgg la, kooku moom yàllaa ko jàngalal boppam. Dëgg la de.
Ba pare ne ilmu laduni la xamee bi Seydina Xadir xamee woon, waaw, ci la ko yàlla xamal.
Ok, bu ko defee mbokki taalibe yéen ñi nekk ci live bi, numéro boobu ñuy dugal mooy numéro sëñ Abdoulaye Diop Bichri. Bu ko defee ngeen barkeelu ci ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ci ak jëmmi Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee.
Walla.
Ci mën a jàllale sa addiya nga jàllale ko, sinon bu dul loolu ñu fay live bi ñun ñëpp yam ci ku nekk xool.
Déedéet, duñ koy nañ épinglé leen numéro bi bu ko defee.
Épinglé bi léegi te kii TikTok da koo dindi. Donc ñi sëñ Koso Baye Daaru mu ngi koy dugal muy 77 201 20 37.
20 37. Yéen ñi nga xamante ni xëy na da ngeen di laaj, yaakaar naa tur bi Abdoulaye Diop moo ci nekk. Sëñ Ablaye, noonu la wala?
Waaw.
Pour ñu nekk Europe ci yor Wave.
Abdoulaye Diop moo ci nekk.
Waaw, tur bi Abdoulaye Diop moo ci nekk. Bu ko defee ngeen participer seen addiya.
Teral nañ ko ngir sëñ Baara waay.
Ok, bu ko defee sëñ Ablaye, li mu doon wax ni day lu am solo loo xamante ni ñun ñëpp am na luñ ci xam ci dunduk Sëriñ Baara. Te nekkul woon lu ñu programme, mais dafa gaar mu bàyyi ay yitteem, bàyyi ay soxlaam, bàyyi lu bëri ngir rek waxtaane.
Ngir dugal ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa, li Sëriñ Seexuna Njaay Ibnu Jalaal doon wax sànq bi ñuy soogee tàmbali, di wax ne am na ñoo xam ne maanaam denc Sëriñ Tuubaa moo nekk ci seen jëmm yi. Sëriñ Ablaye mii ci la bokk. Xam nga waxtaan wi kenn sàkku ko ci moom, ñun ñoo ngi fi woon doon wax la neen, waaye gis nga bi mu gaaree far nuyoo ndeke danañu amal njëriñ bii. Gis nga bi mu koy wax, maanaam li ñuy tuddee ak joori ko la ci moom, lu yomb la ci moom, mooy dafa nekk ci dëndam. Lii mooy ilmi ma aysuma yumtu yatbauni, xam-xam ma ngi ànd ak man.
Waay sëñ Seexuna, yaa baax sëñ Seexuna, yow nga xam ni.
Ah, man kay
yéen la ma nga di ma tooñ.
Waaw, man kay Yàlla xam na ne as ndongo su xeebu su doyee di laa li may wax ne ak maanaam géej moom bu xasee ba ñëw fi mu toll nii kenn dootul xoolati tepp tepp wala taataa. Géej gi nag mooy sëñ Ablaye, wax dëgg Yàlla. Su ko defee mbokk yi ngeen participer ci addiye ji. Li ma doon wax itam mooy mooy sama waaw.
Sëñ Laay Géey nee na Sëñ Laay Géey nee na am na lu mu barkeloo ci numéro Amérique bi. Sëñ Ablaye bu fekkee kii.
Waaw, moo sàkk woon waxtaan wi moom même moom bu barkeelu wutoon fi mu toll nii moom mi tayul ard laay def fekk ko fa mu nekk.
Sëñ Laay
ard maanaam
moom li gën a dun ci addiye bi moom lañ ko sas.
Moo sàkk waxtaan, sëñ Laay moo sàkk waxtaan bi de, waaye waxtaan bi fi ne nii.
Abdoulaye Guèye, waaw, jox na ma addiya, jox na ma addiya, dugal na ko.
Moom moom bu joxe wutoon addiya, maanaam tayul ard laay def, damay taxañ suuf si fi mu toll nii dem ba Amérique, maanaam poñe ko ne ko génneel addiya ji ma yóbbul ko sëñ Ablaye, ma après ma ñëw si waat sama kër toog.
na Yàlla barkelal ba fi Abdoulaye. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, waaye daal ala kulli xaal ñoo ngi bég di sant bu baax sëñ Ablaye, di sant soxna Wali mi nga xam ne moo taaloon live bi. Xëy na ma borom taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk te bëgg a barkeelu, même buñ ko jékkuwul tey bu ëllëgee ñu barkeelu, numéro sëñ Ablaye ak noonu ku ko soxla ngir war koo ñaana wala war koo nemmeeku, waxuma la nag ngeen di ko woo di ko ñaan de. Bu ko woo di ko ñaan, di ko woo, waaw.
Waaw, di ko sonal Waaw.
Waaw, wala
moom kay barkeelu leen rek te wax dëgg Yàlla bu leen ko sonal. Dafa États-Unis.
numéro bi Waaw, numéro bi buñ ko génnee publiquement nii ngir ngeen joxe ci seeni addiya tax, waaye wuuxuñu leen ngeen di ko woo ko yónnee message ak ñaanam xaalis, loolu kenn sant leen. Joxe leen ci addiya, ñi ci mënta joxe addiya nañ yónni seen yéene, bu ëllëgee da carte numéro, bu ëllëgee buñ ko jekkoo ñu joxe ko. Waaw, na ngeen xam ne ku ko amul tey itam na nga xam ne wàccu la, loolu itam na ngeen ko xamaale. Ndax wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqina la. Képp koo xam ne dépassé nga sa dara ci ngir Yàlla te Yàlla rek tax, te def gi ngeen ko def da ngeen ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag moom la Yàlla fay fay goo xam ne du jeex te mën na cee dugalaale mbooleem ay taalibe. Boo ko defee ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa rek, kooku ajran kabiran wa sawaban wa jaza wa wa'du li fi ramadani na jaza ajru lazi ma indahu la yanfur wa sadadi ma atrahu nafad. Comme Yàlla fay na ko lu dul jeex nag moom, ku koy def na nga ko def ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji rek, nga xam ne Yàlla dina la ko fulal, ndax ngir Yàlla jee tax, ndax jëmmi Sëriñ Tuubaa ji Yàlla tax. Ok, loolu laa doon barkeelu rek.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, kontaan naa lool.
Ku ko amul itam fii ak jeudi ba fii ba jeudi doo leen ko bàyyi ba jeudi ñu ñëwaat continuer di ko jox addiya.
Ok, am na koo xamante ni moom daa yaakaar ne live bi moom ay boole maafe yu am bulee dafa nekk, muy Khalil Rahman ak président Massamba moomu. Ñooñu moom dañoo jàpp ne live bi ay boole maafe lañ fi doon waxtaanee, ay buleet bi fii lay tegeek yooyu. Déedéet, live bi maam.
Xalil Rahman nag fonk maafe rek, léeg-léeg damay jaar ci live am dégg ko mu wax ay maafe ak ceeb bu xonk, xam naa ne fonk na ko lool.
Sëñ Ablaye Diop, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf, kontaan naa lool. Am na ku ñuy wax Samsedine Ndiaye. Samsedine Ndiaye moom it dugalal na ma addiya.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, Yàlla Yàlla barkelal ko te fay ko, waaw.
Def noonu fii ba jeudi. Numéro baa ngi noonu, yéen ñëpp jël leen numéro fii ba alxamis moom. Fii ba alxamis ku xëy rek dugalal ko addiya jox ko ngir sëñ Bara.
Waaw, sëñ Ibnu Jalal, bismillah, mën nga def say taxliqaat ci waxtaan sëñ Ablaye wi incha allah.
Ah déet, tawdih al waadihaat min al faadihaat ni ko arab di waxee. Yow xam naa ne arab nee na jékki-jékki rek yàqoon bëtub golo. Ok, no ko si Ablaye tegee noonu moom. Waaw, nañ ko tegee noonu rek. Waaw, moom ay dégg-dégg goo xam ne waaw moom daal da ngay dem ba waaw di ko ñaanal rek.
Nag yow man damaa bëgg sa maam nag yow.
Alhamdulilah.
Waaw, sëñ Birahim Ndiaye Guédé moom dama ko bëgg moom, loolu moom. Loolu am.
Ndeysaan, alhamdulilah, alhamdulilah. Ndeysaan.
Xam naa ne réseau bi moom moo xaw a daw.
Gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, ba waaw sa yéene daal ci yoonu sëriñ bi nga àggale ko. Waaw, ca àggale ko na nga bëggee ci sëriñ bi nangu la bu baax a baax.
Yow kay sa sant moom duñ ci wax dara, dañuy nangu rek yow.
Kon alhamdulilah.
Di nga bokk tax yow moom nangu rek.
Ndeysaan, alhamdulilah. Waaw, moom
sa wéejur ya daana seq ak ñoom yu baat yoo xam kenn du ko wax ci biti. Waaw, day na
Ndeysaan, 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 dëgg la.
Jërëjëf.
Alhamdulilah, bég nañ lool te ñu ngi lay ñaanal ci waa zahir ak baatin moom, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax. Waaw, moom sagu yoon wi nga. Waaw, moom ci ndaxañteef sëriñ bi ngeen bokk. Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Xaaral ma am lu ma jàll tuuti suñ Seex naa xam na sudi insha allahu taala ci live bu Soxna Wali bi. Soxna Wali mardi lay taal live ak jeudi. Mardi bi liñ ci daan waxtaane ay thèmes yu jëm ci yenn tontu yu jëm ci wàllu diine ak yenn thèmes yoo xam ne xëy na ay thèmes société la yu xaw a laale ak diine. Waaye bu dee jeudi bi moom dañ ci tànn jël dara ci jaar-jaaru Sëñ Tuubaa waxtaane ko. Waaye xam naa lii sëñ Masamba di laajaale noonu insha allahu taala.
Jeudi incha allah.
Maanaam li muy ñaanaale noonu bopp mooy jeudi insha allahu taala sëñ Ablaye des na ko fi dalal fii li tàmbalee 21 heures Sénégal jàpp 22 heures lay tàmbali bu soobee Yàlla. Xaw ma nag ban heure lay tollal ak yeneen réew yi, waaye daal na ngeen xam ne heure Sénégal moom 21 heures jàpp 22 heures. Des na ko dalal fii ci panelu Soxna Wali bi mu fas yéene waxtaanal ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Balaa booba itam des na jéem a dugg ci téere xool ay thèmes yu am importance yoo xam ne xëy na des na ko noté, buñ dikkee gaaral ko mu tàmbalee ko bu soobee Yàlla insha allahu taala. Su ko defee ñoo ngi leen ci invité yéen ñëpp. Man nag li ma jaaxal ci communauté Soxna Wali bi mooy yéen da ngeen fi nekk te doo leen tàppate, mais maa ngi waat ci Yàlla ne boo leen fi ñëwatee ci live bii di teewlu di jariñu ba noppi nangu leen a tàppate, dañuy fay live Ñun ñëpp ñu bokk ci yam.
waxal de. Waxal de.
Waaw, ñun ñëpp ñu bokk ci yam, ku nekk xool foo jëm di suivre ab live yow. Maanaam tapote ni mu yombee, maanaam tiimam écran yi jël sa baaraam bi di dóor nii di kàcc kàccal nii, boo demee ba xoosoon nga arrêté.
Day sécuriser live bi sax, parce que live bi fu muy gën a neexee la ko mën nañ ko signaler, ñun ñëpp ñu yem ci. Donc nañuy tapoter live.
Incha allah. Léegi daal loolu laa doon jàlle pour jeudi, yéen ñëpp ngeen préparé ko. Sëñ Massamba, incha allahu taala jeudi bu soobee Yàlla des na fi dalal sëñ Ablaye. Waxtaan wi dafa gaar rek par Yàlla dogal suba la màggalu Cheikh Mamadou Lamine Bara borom guy mbind, màggalu Mbàkke Kajoor. Par Yàlla dogal ñu sant ko ci waxtaan, waaye liñ ci am nii sax jàppoon na ne duñ ko ci am, waaye nag falillahi alhamdu wa shukr. Sëñ Tuubaa moom mooy koo xamante ni maanaam mbiram dafay àtt bépp jamono ak bépp bërëb. Waaw, moo tax waaye daal ñoo ngi wàcc kàddu yi tey jégalu.
Am na ku ñuy wax sëñ Massamba Dieng, moom it dugalal na ma addiya, maa ngi koy ziyaar bu baax di ko sant.
Borom baax la, ku mën a joxe te Yàlla tax la.
Waaw, sëñ Massamba Dieng.
Sant bi dong nga sant bi dong ko yàq kay.
Ngembe de ngembe noonu kenn den wax dara, dama cee bokk a tax.
Tey moom damay baal ñëpp tàggu.
Ci am maam ci jur sama yaay moom la sant am ci soxna waaw.
Ok, man soxna Oulka, li ma bëggoon mooy man fi mu toll nii sonn tuma, dama bëggoon ñu prolongé ba 5 heures du matin way.
Ay bu 5 heures
ndax man Yàlla baax na, xam naa ne mënul nekk, xam naa ne mënul nekk, naa ko muñ. Waaye daal
Naa ko muñ. Tey moom damay leb tàggatoo yëpp ñu jox sëñ Ablaye Diop Bichri mu ñaan ñu tëj.
Waaw, jërëjëf.
Ba jeudi incha allah.
Balaa sëñ Ablaye ñëw, balaa sëñ Ablaye ñëw, may ma tuuti soxna Wali, tout bi ma bëgg a dugal dinaa ko dugal. Munoo fee défendre sa góor gi ba du ma ko dugal.
Loo fi wax dinaa ko delloo.
Waa xaaral, boo reeree ba pare, ñun xam nga dañ fay yàgg, ñun ñoo ngi fi daanaka depuis 23 heures.
Wallaay wallaay.
2 heures du matin jot nga ñëw fii, bëgg naa ñu ay dañuy dem ba 5 heures du matin.
22 heures lañ commencé woon live.
Xam nga man damaa yitteel, man dama yëfi damaa yitteel, ndax man yow man fi ne buñ doon waxtaanee sëñ Baara fii ba fajar, fii ba ginnaaw suba ci ba alxames ci suba.
Ndeysaan lekk.
Du ma tàyyi, du ma tàyyi, du ma tàyyi, du ma toog.
Baara kenn la nag.
Waaw, ndax man Man sëñ doon naa ko wax sànq soxna Oulika ci téléphone.
Wallaahi.
Xam nga dëgg la nag, xam nga kër nit moom bu la sa baay jàngalee defal la lépp rek, wala ñun liñ xam boo saa boo judd rek da ngay topp sa baay.
Dëgg la.
Waaw, ñun loolu daanaka loolu lañ leen xam. Waaye sëriñ Bara man dama koy dund dund xol. Waaw, ndax ñaare damay gis féete li ñoom sëñ Ablaye di wax ni ku ne am nga boo amee yitte kan ngay woo, waaye boo jaaxle ba jaaxle gi xaw laa jaaxal.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Ragal féete day xañ a wërsëg. Waaye damay def tolluwaay lii nag sëñ Baara ñun ñëpp xam nañ ko, sëñ bi ñëpp nangu nañ ni boo ko defaree lu baax gis ko léegi, boo ko tooñee gis ko léegi.
Déet, xam nga sëñ Baara sax moom, sëñ Touba mii wéejuram moo ko jox lettre. Moo ko jox lettre.
Ni ko lettre bii ma la jox, man sëñ Touba duma ci dara, Yàlla sama borom moo wax ma jotal la ko. Ni ko nag Yàlla mi ko joxe da koo jaare ci ngën ji mbindéef mu jox ma ko ngir ma jotal la ko yow sëñ Baara. Lam ko ca wax mooy faalam yaa Muhammad al Amin Baara bi annaka sa tanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amsalik wa anna kulla man kaana maak laa yarawna illa ma yanfaum wa yasuruhum fi dunya wal axira wa annahum sa yadxuluuna al jannata bi xayri xisaab. Ni ko wala taskuk fi kawni haza min Allahi bi waasitati rasulillahi wa minni ilayk. Yow sëñ Baara, lettre bii ma lay jox, na nga xam ni Yàlla sunu borom moo wax ma jotal la ko, jaare ko ci yanant bi, jébbal ma ko, ma jébbal la ko. Ni ko soo ko gisee ne la bir ni di nga am màqaama boo xam ni képp koo bokkal jamono ñu koy tudde sa moroom dina la ñee ci sa màqaama te du ko mën a am, dala ciy ñee rek, yow yaa koy moom. Ni ko nag ñi aju ci yow yaakaar la di say taalibe, sunu boroom dogal na nee na du ñu gis ci seen dundu àdduna ak ëllëg àllaaxira lu dul lu leen di bégloo ak lu leen di jariñ. Ni ko te ñi yaakaar sa jëmm ji ñoom ñëpp aju ci yow, ëllëg dinañu tàbbi aljana te kenn du leen régler. Ni ko nag bul sikki sàkk ci lii ma la wax, du samay wax, Yàllaa ko wax sunu borom jox ko yenant bi mu jox ma ko mu jébbal la ko. Koo kay ku aju ci moom moom yow kay garanti nga am.
Waaw, loolu dee leer. Sëñ Ablaye, xam naa soxna Olita daa sonn te li ngay fi ngay dugg nii boo fi duggee wóor na Cheikh Ibrahima Fall Yàlla wax ne la
Soxna Wali, xam naa ne bëgg ngaa wàcc, waaye may ma benn laaj. Sëñ Soxna bu may ma benn laaj ci sëñ Ablaye. Sëñ Ablaye.
Waaw.
Man maa ngi teewlu boobu ba léegi ngay waxtaanee Cheikh Mamadou Lamine Bara. Mais ñun dafa mel ni suñu ndaw dafa am nu ñu daan melalee Cheikh Mamadou Lamine Bara borom rëkk day.
Waaw.
Maa max naa sababu rëkk day bi ci des mooy.
Waaw, mooy li ma doon wax léegi, xam nga moom dafa amee woon.
Waaw.
Ci kàddoom buy wax day xaw a mel ni ku dër. Waaw, li ko def lool nag mooy tawat ji bi mu fi duggee da koo song. Moo tax làmmiñam buy wax, xam nga léeg-léeg nit di wax noo xamante ni wala buy wax loo tax ñu naan daa tax moom buy wax ni wax naa ko rek rek day dana am. Waaw, rek mooy rek day am daal rek day. Waaw, ci xeetu waxinam la. Waaw, moo tax nit ñi di waxee noonu, waaye ci làmmiñam la rek. Waaw, ndax xam nga tawat ji sonaloon na ko ba naroon ko yóbbu bi muy tuut tànk, waaye sëñ Maam Cerno dafa dogu ni bu mu fi jóge mukk. Neexul woon a xam bu baax ni muy waxee. Waaw.
Ci Cheikh Mouhamadul Amin. Léegi daal nañ njëkk ci jotaay bi rek fi mu toll nii, xam naa ni
Waaw, soxna Wali.
Waaw.
Waaw, wax nga dëgg de, kii de nee na man 45 ans yi moo ma yéem, moom kay mu ngoog 45 ans dund ko bare mu rëy ni mu rëy.
Lu ëpp man Maa jaaxal.
Maanaam lépp ci 45 ans la. Te itam damaa dégg ñu ne Sëñ Ablaye, dégg naa ne bi fi sëñ Touba di nekk bokk na ci ñi fi njëkk a taxawal daara alxuraan di jàngale mook sëñ Basiiru.
45 ans kese.
Ah, mais looloo am. Ba pare li gën a yéeme moom moo jur ta sëtu sëñ Touba bi mag ci góor ñi moo ko jur.
Sëñ Modou Baara, ndeysaan.
Sëñ Modou Baara fi ne moo mag sëñ Cheikh Gaynde Fatma. Ah, mag sëñ Cheikh moom sëñ Fallou, sëñ Abdul Karim moom sëñ Fallou. Te sax xam nga sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou yëpp a ko mag. Day wan sëñ Baara ku teel a am jagle la.
Waaye sëñ Ablaye, soxna Aminata Lo jàmbaar la de.
Déet, soxna Aminata Lo mu ci duggee histoire complète la, parce que moom xam nga la fa mu jaar ak sëñ Touba ca Kër Madiang, loolu dafay gudd, day gudd moom. Fa mu jaar ba ñëw ci sëñ Touba sax moo njëkk a yéeme moom. Waaw, loolu moom day gudd lool sax ndax.
Soxna Olita, doo ñu mayaat 15 minutes ngir Yàlla ñu ñëw ci soxna Aminata Lo.
Déggoo ma ne buñ fa duggee damay miiraas sama bopp ndax man fa laay sëy.
Ndeysaan.
Ah, coow li soxna Aminata Lo la. Maanaam jigéen ñi góorgóorluwaat leen bu baax, foofu laay tënkee rek.
Waa Looyeen yi dañoo yóbbu xel mi. Léegi xaaral may ma ñëw sama sëñ Soñ bi sama laaj.
Xam nga maam Aminata Lo. Yàlla dafa dogal ni yanant bi alayhi salaatu wasalaam demee ak soxna Xadijatu. Xam nga Xadijatu njëkkewul ci yanant bi. Waaw, maam Aminata Lo njëkkewul ci sëriñ bi, waaye dafa am sunu maam ju baax yu ñuy wax maam Mor Madieng Fallo moo ko dëkkoo woon. Maam Mor Madieng Fallo wàllu wu mag la woon woo xam ni dafa kóllërante woon ak sëñ Tuubaa. Sëñ bi dem na sax ginnaaw bi mu faatoo ba def ay at, dugg na ca armeel yañ ko denc. Ni armeel yii maam Mor Madieng tëdd day, ñi fi tëdd ñëpp dinañ xam ni sëñ Tuubaa tegoon na fi tànkam.
Dimbali naa ko fii bi mu fi duggee. Daal di yónni sëriñ Moodu Mbay Mbëgge ak sëñ Daaru Asan Njaay ak sëñ Mouhamadou Gay Jamoo yi, daal di summi ay dàlli karbatam moom sëñ Tuubaa, ni gasal leen ma ba jot fi mu tëdd, ngeen xool gas ba jot tànk bi. Xam nga ku wàcc liggéey ba def ay 20 at, mu ne gas seen ba jot tànk bi, solo ko sama dàll bi. Xam ngeen ni kon ko fa tëdd mbër la. Ku ñu suul nga def lu mat 20 at ci bàmmeel, sëñ Tuubaa nañ ko gas ba jot tànkam, solo ko samay dàll. Xam na ni kooku ko moom bokkul ci ko yàqu ma, ku baax la. Léegi nag Maam Mor Madieng Fallo moomu moo jur sëñ ma Yaasin Ummi Jeng. Moom Maam Mor Madieng Fallo moo njëkk a dëkkoo maam Aminata Lo. Sëriñ bi daf daan def léeg-léeg mu dem di wër nitu yàlla yi, di ziyaara, def ay ziyaaraatam ci borom jamono yi. Am na nag bis sëñ bi ñëw di ziyaar si Maam Mor Madieng Fallo, fekk na booba soxna Aminata Lo bokk ci soxnaam ne fa. Bi fa sëñ bi ñëwee nag, fas wi sëñ Tuubaa waroon, soxna Aminata Lo di soxna su baax, dafa jël pepp may ko fas wi sëñ bi waroon. Bi fa sëñ bi amee 2 fan, jël yéeréem jox ko Maam Mor Madieng Fallo, ndax booba xam nga mag ñi seen maandu àggoon na ci bu ñu gën a jee kër du ñu gis sax soxna yi. Waaye sëñ bi dafa jël mbubbam jox ko Maam Mor Madieng Fallo, ne ko sa njaboot gu jigéen gi fi nekk, bu dee am na ko ci jàppandi na ma toppatool yére yi, dafa xaw a fagg. Bu doon tey dafa bëgg wu ñu fóotal ko yéreem moom sëñ Tuubaa. Maam Mor Madieng ni ko waaw Mbàkke, mën naa jàppandi. Daa di jël yére yi indi ko, gaaral ko ay soxnaam, ni leen ah, sëriñ bu mag boobu ñuy wax Cheikh Mat Bamba ma gane si woon, moo doon bëgg ñu toppatool ko yére yi, ma doon santaane nag kana ko mën a defar. Ñu ëpp ca soxna ya joxe ngant, wane ni seen liggéey a bari, jot gi matewul. Maam Aminata Lo ni ko man de boo ma ko joxee, man sa soxna su ndaw sii dinaa ko defar, ndax man damaa yàgg dégg turu jëmm jooju yi nga tudd mu Cheikh Mat Bamba, dama mës a dégg turam mu siiw ci mbaax, te ku baax nag liggéeyal ko mbaax nga ciy jële. Kon buñ ma ko joxee dinaa ko toppatool yére yi. Maam Mor Madieng ni ko kon toppatool ko yére yi gaaw. Mu jël yére yi sëñ Tuubaa. Booba jamono nag sump la ñuy fóote, mooy savon, mooy saabu. Daa di dem wuti sump. Bi mu yebee yére yi sëñ bi ba mu yàbbi ci ndox mi, mu ne lu jóge ci yére yi sëñ Tuubaa du ma ko këpp ci mbedd di ko ñàkke war ma. Daan lii dama koy def barkelu, daal koy duy ci ñaari bouteille, def ko ci ron lalam, def ko barkeloom. Daal di fóot yére yi sëñ bi ba mu àgg nag, mu lem ko, mu dem wuti ci daakaande, daakaande ko, lem ko ba mu jekk, mu fëgg ko ba mu jekk. Mu ñëw ba ci boroom këram Maam Mor Madieng Fallo, mu ni ko am nga jox sa gan gi. Maam Mor Madieng bi mu ñëwee indi yére yi jox ko sëñ Tuubaa, sëñ bi xool yére yi mu mel ni da koo neex. Sëñ bi muuñ ni ko ku ko def nii? Mu ne ko sama soxna su ndaw su ñuy wax soxna Aminata Lo, di doomi Tafsir Maxtaar Binta Lo bu ñoom rek. Sëñ bi ni ko ni mu def sama yére yi bég naa ci, te bi ma ci bégee la ci yàlla bég. Demal nee ko na wax li mu bëgg nu defal ko ko, sunu boroom a ngi koy dégg. Mu delsi ni ko ah, yow de am nga tawféex, sëriñ bu mag bi kat nee na ni nga defaral yéreem yi neex na ko lool, day sàkku ci yow nga wax li nga bëgg mu fàggul la ko ci, sunu boroom a ngi la ciy dégg. Maa Aminata Lo ni ko ah, man de ren laa am sa kër gi 4 at ba tey mënu ma fee am lu toog, aw ma fi leer, su ma sañoon dinaa fi am doom. Kon boo demee nee ko na ma ñaanal ma am fi doom, te nee ko ku may ñaanal ma ko fi am na baaxe ni moom. Maam Mor Madieng Fallo delsi ni sëñ Tuubaa moom kat wax na te li mu wax it dëgg la, nee na ren am na fi 4 at bay dugg 5 te amul dara ci sama kër gi lu toog, bu bëggoon na nga ñaanal ko fi doom, te kum fii am na baaxe nee na ni yow. Sëñ bi muñ loolu la wax, mu ni ko waaw, mu ni ko nee ko baax ni man faat na, kenn dootul mel ni man, waaye dinaa ko ñaanal mu am ñu baax ñu ñuy dégg. Ba mu ko waxee loola weer lañ ca teg, soxna sa jël wànnuk lor daal fay am doom. Doom jam fa am góor la, Ahmadul Muxtaar Jeng la tudd. Moom la sëñ Moodu Moustapha tudde woon sëñ Ahmadul Muxtaar mi wàcc liggéey bu yàggul di doomam, di ko tudde magam jum bokkal ndey. Ba nga xamee ni nag léegi soxna si kon dem na ba Maam Mor Madieng Fallo wàcc liggéey, liggéey mat fa. Sëñ Tuubaa bi mu amee ndigal ci borom bi di wut ay wéttal yu sàmm yu mën a nekk ci ay keesam, ca la ci waxtaan ak soxna Penda Buya Jóob mi mu bindal wasiyatu Penda Jóob, te muy soxna sëñ Mbàkke Kajoor, jur sëñ Amar Mbàkke, sëñ Amar Fall Mbàkke, moom la ci sëñ bi waxal. Mu ne ko am na soxna yu baax di mbokk, am na koo xam ni Maam Mor Madieng Fallo ko yoroon ca kër Madieng, mu ngi tudd soxna Aminata Lo, di doomi Tafsir Maxtaar Binta Lo bu ñoom rek Mbàkke. Kooku de ko am sa kër mën na faa jur ku ñuy dégg, te ngaa bàyyi ma dox ko.
Sëñ bi ne xanaa du moo ko toppatoo woon sama yére ya? Mu ne ko mooma de. Mu ne ko waa baax na. Ba mu ko doxalee loola ba mu mat, sunuy nopp looloo indi maam Aminata Lo ci kër sëñ Touba. Bi mu ñëwee mu am fa sëñ Moodu Moustapha, teg ci sëriñ Baara. Bis sëñ Touba woo ko bi muy nàmpal sëñ Baara ci njàlbéen, mu ñëw, mu ne ko ndax xam nga lu la may sa ñaari doom yu mag yi nga am ak man? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko keroog ba ma ganesee ca kër ga, nga jël sama yére def ko ci butéeyu ndox denc ko sa rondal. Ah, Yàlla mi dara nëbbuwul ci moom wanoon na ma ko, gis naa ne nga ma wormaale, moo tax Yàlla may la ci ñaari butéey ya doom ju nekk ju ñuy dégg muy ñaar. Ni ko dinañ leen dégg de. Soxna soosee nag bi sëñ Touba demaatee ba toll ci mënta ñàkk mu dem barsàq, ba mu ko gaaralee moo demaatal sëñ Touba barsàq. Kon xam ngeen ni kooku moom kum fi bàyyi mu nekk kéemaan.
Wala.
Waaw, kooku daal liggéey.
Ñu may sëñ bi Mbàkke daf ma woo téléphone nag ne moom foog mu dugg. Am lu muy gaaral après ñu tàgg.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam sëñ bi Mbàkke, dugguma la, maa ngi lay ziyaara bu baax. Bu dee da ngaa kontaan ci waxtaan ba daana nga tax ngay woote téléphone, na nga fexe bala ngaa tàmbali na nga jox sëñ Ablaye mi addiye ba pare. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax.
Mbàkke ñuy ziar Mbàkke.
Ñun nag ñu ngi bokk ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara. Soxna Sukayna Mbàkke moo jur way juru Sëriñ Ahmed Mbàkke, moo jur way jur wi ci des.
Soxna Sukayna mu sëñ Baara.
Mu sëriñ Baara, waaw.
Waaw, dëgg.
Sëriñ Ahmed Mbàkke tamit moo jur sunu way jur.
Sëñ Ahmed Baara.
Waaw, ñu ngi nii ci biir kër Sëriñ Ahmed, fi lañ leen di woowee.
Laay sëñ Ahmed day moom sëñ Abo Madiana moo ni maag moom li ñu wuutale ñaari doomi sëñ Baara lañu, waaye li ñu wuutale mooy sëñ Ahmed lu mu bind ci xalimaam Yàlla def ko, man lu ma wax Yàlla def ko.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom noonu lañ meloon, lu mu mës a bind ci xalimaam ñaan ko Yàlla def.
Ok, moo tax nit ñi ngi ñi ci ëttub kër sëñ Ahmed, kon ñi ngi ñaan ci barkeb sëñ Baara.
Ndeysaan.
Mbooleem ku nekk ci biir jotaay bi sag bëgg yaa ko xam, Yàlla na la ko saa borom defal ci barkeb Cheikhul Khadim.
Amiin Mbàkke Balla.
Sant nañ bu baax wax dëgg Yàlla.
Amiin Mbàkke.
Ndax nun dañuy dund Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Ndeysaan.
Fuñ ko gisee ñu di ko waxtaane. Sunu bëgg-bëgg mooy buñ ci bokkul rek amuñu lu ñu neex.
Ndeysaan.
Ba ngeen tàmbalee jotaay bi ba léegi maa ngi ci suuf.
Ndeysaan.
Yow tamit wax dëgg Yàlla ngay boroomu xam-xam.
Jërëjëf Mbacke.
Ñu xam la bu yàgg yàgg wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Mbacke.
Te xam sa pësteef ci yoon wi. Ak ni nga mel ci kër Cheikh Mamadou Lamine, damay wax ne dangaa bëgg sëñ Bara yow, ndax booy wax dañuy sentir bëgg gi nga bëgg Cheikh Mamadou Lamine Mbacké.
Lool sax, waaw.
Kon seen jotaay bii daanaa ko topp, waaye wax dëgg Yàlla gën naa neexati tey.
Ndeysaan.
Waaye ki ngeen di waxtaane nag day kenn koo xamante ni moom sëriñ bi ci boppam moo ko xaasal ci boppam. Ndax leetar boobu nga doon jàng léegi, Sëriñ Tuubaa ko ko bind. Loolu nag yaakaar naa ne mennum moom moo ko am ci njabootuk sëriñ bi. Kon bari na ay jagle yoo xamante ni kenn fekk ko ci. Bu ngeen ko wutaleeb jataay di ko waxtaane fii ci seen ëtt bi, loolu wax dëgg Yàlla képp kuy bëgg sëñ Bara wala nga bokk ci sa deret di dereti Cheikh Mamadou Lamine Mbacké, sab xol dana ci sedd, wax dëgg Yàlla dana ci bëgg. Kon ñuy ñaan ci barkeb Cheikh Mamadou Lamine, Yàlla na leen saa borom sàmm te defal leen seenu bëgg, barkeb Sidi Mohamed Mbacké. Jërëjëf, lii rek laa doon seere. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ bi Mbàkke, yàlla na la fi Yàlla yàggal. Ñaan yi nga ñi fi ñaan yépp ñu bokk ko incha Allah ci barke borom Tuuba. Live bi nag mu ngi nii, amoon nañ mbégte dalal ba sëñu Abdoulaye Diop Bichri. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, ndax xam nañ ne jël nañ taawam li ci gën a bari, mu waxtaanal ñu waxtaan bu neex. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko gudd fan, yokk xam-xam bi, yokk mën-mën bi, yokk kàttan. Te ba ñuy ñaan bépp murit boo xamante ni yaa ngi fi, nga ñaanalal ñu ko te yónneel ñu ko àddi ci barke borom Tuuba. Fii ba jeudi incha Allah, ni ko sëñ Cheikhouna waxee, jeudi 21h, entre 21h 22h dinañ ko dalalaat, Incha Allah ñu waxtaanee borom Tuba ci yeneen incha Allah. Tey moom ñëpp laay jéggal tàggoo bi, sëñ Ablaye Diop dafa ñaan.
Sëñ Ablaye, ñaanal ñu yeewee ko waale incha Allah. Bég nañ soxna Wari, jërëjëf, jazakallahu xayran.
Waaw, jërëjëf waay, jërëjëf, kontaan nañu lool.
Mooy ngeen a bàyyi ñu ba seen kër rek.
Yàlla na Yàlla faj aajo yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Te guddal fan yi, wéral cër yi baax, sàmm nu, sàmm njaboot.
Amiin, amiin.
Incha Allah.
Amiin, amiin.
Jërëjëf. Xam naa sëñ bi Njaay ñaanal nu.
Ah déedéet, sëñ Ablaye kay moom.
Déedéet, xam naa la sëñ bi. Mani man xam naa la bu baax, xam fi nga bokk.
Est-ce que
Waaw, man mii ngay waxal xam naa la bu baax, man naa topp sa maam yépp nag. Waaw, ca maam baasin ba àgg ca xulleeg fépp laa xam. Wax ma ni ñaanal nu.
Est-ce que yow de si mu daaw da ngaa baatin maanaam ña ngeen xule googu de tey rek siyaar naa ko tey suba.
Waaw, mu ngi noonu, xam naa ne xam naa la.
Est-ce que
Ñaanal lu baax Mbàkke, ñaanal lu baax Njaay.
Kon de kon ñu kon tëbb ci seen barke rek.
Amiin, amiin.
Bismillah, asbi suturi aslih umuri kathir xuyuri bila kidahi ya man ajaba man istajaba habi ja fi dannidahi طول لنا عمرنا وصحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله وطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax, jërëjëf, jërëjëf.
Allahuma amin. Donc ñu joxaat leen dig daje jeudi à 22h incha Allah. Jërëjëf sëñ Ablaye Diop, ñu ngi lay gërëm di la féddale suñu kóllëre incha Allah. Jërëjëf sëñ